Seytaane. Yee bëggee sama gaay, yéen a ngi ci jàmm, yi cool, yi cool. Yee, de toute façon réew mi moom nu mu metti metti, di ngeen am ku leen waxal, di ngeen am ku leen teewal, ku nekk seen gémmiñ di leen waxal, mu neex mu naqari, ñu bëgg ñu bañ, du tee soldaaru jaay leen teewal dëgg bi for life. Yeah, Blash Master Amo the Demo, Pamo Rhyme, Lyrical Pinding, Pandang Kelegan Sadik, Mr. Amo A, Master Fra, bi number one. Mu dagan ci ñun nag ñuy wax, parce que bi xeex jotee dawuñu, deltuwuñu ginnaaw. On a été au devant ci combat bi, di xeex ba teg fi tey kii nga xam ne mooy Diomaye ak Sonko. Xeex bu metti nag, xeex boo xam ni bu fekkoon Yàlla dafa def ni ñi woon Sénégal, kon niñ def Fulbert Sambou ak Didier Badji noonu la ñuy def, parce que amul kenn koo xam ni amoon nga niveau bu ñuy xeexee. Lu ñu ko may nag mooy bitim réew bu ñu nekk. Lu ñu ko may mooy suñu borom di wax ñëpp di dégg, mu barkeel kàddu gi, ñu nekk benn nit boo xam ne bu ñu waxee àdduna yëpp a koy yëg, àdduna yëpp a koy dégg. Suñu borom def ko, ñu teewee ko nag, taxawu ko ci bépp côté. Gis nag façon yëfu dëmm yu nekk, waaye gis ay xéwal yu ne taxaw suñu kanam, ñu gëm ko, proud of ourselves, jàpp ne dañu war a xeex pour suñu nation. Loolu moo waral tey ji ñu mun a yëkkati ci kaw suñu baat. Doo dégg ku ne kii xeexul, doo dégg ku ne kii fekkewul, doo dégg ki ne kii defu fi dara, doo dégg ku ne kii mérité wul. Foo ne Mollah, ñu ne yee kooku moom combattant la, bu xeex jotee xeex na ba xeex jeex. Bu fekkee ñi achevé Macky Sall, boo la moon laaj Macky Sall en personne, buy cité cinq personnes yu ko fi jëlee, di nga gis sama tur ci biir. Waaw, di nga gis sama tur ci biir. Bu la waxee cinq personnes yu ko gënoon sonnal fii, yu ko gënoon contre, jàkkaarloog moom, jàmmaarloog moom, vraiment dunduloo ko jaxanama ci kaw suuf, bu doon bind liste cinq personnes, di nga ma ci gis. Donc loolu nag, heureusement doo dégg kenn ku ne Mollah xeexul wala Mollah bokkul ci combat bi wala Mollah nangam, parce que ay papa lañ ci combat bi. Luñ ci am ci proposition, doomu aadama amu ko ci. Luñ ci am tam, luñ ñu ci attaqué tamit, doomu attaqué wuñ ko benn doomu aadama. Ñu ci bari benn yoon ngay génn wax, ñu jàppal dugal ci kaso, fàtte. Voilà, ñun nag ñoo fi nekkoon début bi, prr, arbitre bu mu sifflé ba bu muy jeex, ba fi Macky Sall di jógee. Donc Yàlla loolu la def, alhamdulilah. Donc gars yi, ki nga xam nag moo doon xeexal dëgg te Yàlla tax rek mooy ñëwaat di waxaat saa su ne. Sincèrement, bu fekkee ñi ngay àndal xam nga leen, yàgg ak ñoom, yow doo am complexe boobu noonu bu gars yi am, parce que ñoom xamuñu ñooñu wala jegewu ñooñu wala amuñu benn approche ci ñooñu. Loolu moo tax des fois quand tu entends certains bu ñuy wax Sonko, c'est comme benn yàlla bu ndaw. Ñenn ñi bu ñuy wax Sonko comme benn yonentu, ñenn ñi bu ñuy wax Sonko comme benn ku Yàlla yónnent, benn yónnent bu Yàlla yónnent, te Yàlla nee na yónnent yi jeex nañ ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais parce que amuñu approche boobu noonu pour xam la vraie personne quoi. Ñii ne mujj yaay diit, ñii ne xut bu samaan, ñii ne voilà quoi. Sénégalais dafa yàgg a jaamu ay xërëm, dafa yàgg a jaamu ay nit, dafa ñoom nit yi lañ gën a mën a jaamu sax que Yàlla. Yàlla amul, bëriwul soldat Sénégal, moom ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi ci nit yi la ñuy jaamu quoi. Donc loolu perpétuel liggéey la boo xam ne daf fi yàgg quoi. Mais ñun nag dañuy taxawee taxawaayu lu ma yàgg wax nit. Ma jël Sonko ak Diomaye def leen samay nawle, parce que lu ma gëm moom mooy samay nawle lañ quoi, ñoo bokk benn génération.
Sonko 51 ans la am. Boobu ndaw la, jàngewul extérieur, jàng génnul Sorbonne, génn ay professeurs yi koy jàngal ñi ngi dund, ñu ko jàngaloon ñi ngi dund ba léegi, ñu ko inculqué xam-xam googu ñi ngi dund, ñu ko ëpp diplôme ñi ngi Sénégal di taxawaalu, ñu ko dàq jàng ëpp ko xam-xam ñi ngi taxawaalu Sénégal. Am na ñoo xam ne amuñu sax liggéey bu dëgër, ñu ko engagé si fonction publique bi ñi ngi fii di taxawaalu. Donc ay moromam ñi ngi fii. Donc c'est un jeune, un petit, un jeune de 51 ans. Donc son père était là, sa mère était là, donc il n'a rien d'extraordinaire, rien, absolument rien d'extraordinaire. Ci école yi la génnee, ci mbedd mi la doon footballé, ci fii la doon taxawaaloo, fii la doon doxaane, fii la takkee fii. Donc rien d'extraordinaire, jógewul ci asamaan wàcc, loqati wuñ ko ci suuf si mu génn. Amul lu mu am loo warul gëm ni yow mi ngi ci yow. Donc nit da ngay gëm sa bopp quoi. Man loolu laa mus a gëm, man sama bopp laa gëm, man gëmuma kenn, sama bopp rek laa gëm. Dama gëm ni kenn ëpp ma valeur, kenn ëpp ma vertu, kenn ëpp ma ngëm-ngëm, kenn ëpp ma Pastef, kenn gënu ma doon patriote. Man joxuma ko kenn, c'est-à-dire adjectif qualificatif yooyu man qualifié wu ma ko kenn ku dul sama bopp, parce que ma gëm ni man tout tourne autour de moi. Loolu laa gëm, gëm ni man mission laa wàccee fii sur terre. Donc amul kenn koo xam war naa mën a di dox sa ginnaaw wala doon sa cogg wala sa jàgg wala di fen sénégalais di leen gëm loo ni benn yenentu la, benn yàlla la. Déedéet, c'est une simple personne qui fait des erreurs, qui fait des fautes, di juum, ñu war ko jubbanti, parce que jub jubal jubbanti la ñu wax, ñu war ko teg ci yoon, ñu war ko teg ci raay, am ay nit yu dëggu yu taxaw di ko wax dëgg. Donc ñun loolu lañ mus a engagé wu si suñu life. Nguur nag dafa neex, nguur dafa neex. Da ngay gis benn bañkat bu xasee ba dugg ci nguur gi sax, sa waay moo raw kutt. Nguur dafa neex quoi, nguur dafa garaaw. Man dama gis ñoo xam ne dañ dugg ci nguur booy mel ni duñu ñoom. Dama ne est-ce que ñuy changé wuñ leen quoi. Nguur dafa neex sama waa ji, surtout ci ñoo xam ne musuñu xëy, musuñu gont, dañuy toog di xool, dañ doon toog di xaar yàlla, dugg ci politique taf taf. Ñu toog benn mois, ñu versé leen mois ak mois nu mu gaawee, ñu versé leen benn 5 millions ci koo xam da doon am problème mu, il peinait à avoir même 100 000 francs bu dëgër, weer bi da ko doon leb. Ñu versé la benn 5 millions wala benn 2 millions 700, nga toog tee na quoi. Te doo liggéey dara ci say loxo, doo yanu dara, doo ñaq, defoo baari ñinde, defoo dara. Da nga dugg rek ci politique bi di wax di kii di ah, na ñu jël jox la benn poste ne la yow kaay kaay yaayu PCA, nga toog def ceene. Sa liggéey, sa loxo du liggéey, sa dara du liggéey. Donc lu yomb rek ngay xam yow daal, da ngay xaar weer bi dee ñu virer la ay millions nga encaissé, def la ngay def, xaaral beneen weer bi dee nga encaissé say millions. Say loxo du yëngu, say loxo du yëngu, say tànk du yëngu, doo def benn effort, benn effort, parce que politique moo la fay, politique rek moo la fay. Donc politique boobu noonu la yombee, yomb yomb ba nga xam ni nit yi dañoo gis ni sax jàng ak jàng nii di rey sa bopp ak yooyu, c'est une perte de temps. Boo politiquee rek génn ci. Nga gis benn enseignant ñu génnandoo ci benn école, kii dem dugg politique, kii nekk fu mu nekk. Enseignant boobu nekk ci politique bi di dem di dem di dem di dem ba toll foo xam ni moom ak moroom enseignant bi nga xam moo ko dàqoon jàng, ëpp ko xam-xam, gën ko yeewu sax, moom politique tax moom mu jiitu kooku nekk ci kawam. Gis ngeen ko ci biir république bi, y a plein d'enseignants. Waxuma nag du liggéey bu xasuma liggéey bi quoi, pour wan leen rek am na yeneen enseignants yi digne yoo xam ñoom politique guñu. Enseignant bale di politique dem ba rawee ko loo xam ni ëpp ko salaire, gën ko nekk situation lépp, parce que dafa politique, parce que làmmiñam la yor rek di wax. Gis nga politique nu mu yombee, politique dafa yomb. Lépp luy toog muy dox mooy politique, toog muy dox politique mooy toog muy dox, toog muy dox rek mooy politique, amul leneen. Y a pas plus facile que la politique. Yoro sa làmmiñ bu rëy dang, mun a expliquer, mun a wax, mun a naxaate, mun a troubler, mun a jaxase xel yi, mun a gëmloo gars yi des merveilles, des rêves yu kenn xamul.
Ay des Alice au pays des merveilles. Donc ils sont là, foog ni ñoom yaa yore seen dund ak seen dee, yaay war a defar seen àdduna. Donc loolu malheureusement ñun Sénégal noonu la ñuy doxee. Koo ci fal rek mu fàttali ko fal. Tey bu ñu demee ba jimbi jamono, yàggugul sax un an et quelque, mbedd boy yi commencé nañ génn ci mbedd yi di réclamer justice. C'est une déception, ça, c'est une déception. Nu boy yi génnee moment un an et quelque di kaas, noonu la Mollah génnee ci un an et quelque, même moment bi, même moment bi. Moment Mollah bi toogoon fi sol trait yi di xaacu di yuuxu, ñu koy envoyé ay mandat d'arrêt international partout, jiñ ko sax crime, ñu bind ci criminel, ne moom dafa organiser fële ay crime. Loolu la procureur bind ci samay kayit. Loolu lépp pour ñu takk ma, delloo ma Sénégal, ñoom ñu toroxal ma wala ñu kil ma, parce que nu ma leen sonn lee woon. Loolu lépp fii la ñu fekk. Waaw, booy joxee exemple du jeex du xaaj. Da ngay kii nee na Dame Mbodj, kee nee na Farba Senghor, kee nee na Farba Ngom, kee nee na et cetera et cetera. Nga xam ni kii da doon ngemb ay mbër, kii c'était un simple un enseignant, ay moroom enseignant ba léegi yor CREI yi, ëpp leen xam-xam, ëpp leen moom politique la dugg rek mu jalonné fat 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 nekk ca kaw, ñu koy ubbil porte muy dugg di génn, lépp politique. Everything is politique. Loolu moo tax léegi ñëpp di politique, parce que xam ne fii mooy yoon bu gën a yomb ci yoon yi. Yoro say làmmiñ rek di rëy, yu rëyal làmmiñ, bëril wax, bel soob, munal kàcc, de soobal nii rek, ba soobee rek da nga am dara, jeex na. Tu comprends? Donc li nga xam ni lépp ngi fi, lépp ngi fi, lépp ngi fi ci suuf. Ok, affaire yaa ngi foofu ci kaw, ah, tu vois. Donc bu fekkee ni loolu moom moo tax nit yi di bëgg di politique, parce que politique yoon bu gaaw la, yoonu réussite la quoi. Gars yi defuñu ko yoonu sacrifice. Da ngay xool politique yi, nga dem jël politique avant waa ji, avant moo politique nu mu mel, après bu muy politique nu mu mel, pour wane ni donc ñoom politique yoonu defaru la, yoonu tekki la, yoonu baax la. Doo gis kenn ku baaxoon nii sax dugg ci politique wow kongu jeex tàkk ñuul kukk, nga xam ni da nga xam ni kii politique bi nii teg na ko coono gu day ni ni mu meloon sax melu ko. Mais koo ci gis rek day defaru, day baax. Boo jëlee photo daawam bu mu nekkee opposition, nga jël ren bu mu nekkee ci pouvoir bi, nga def leen, nga tegalee leen rek, nga gis ni defaru na, defaru na. Donc amul benn pression bu nekk ci ñoom. Ñoom c'est le chemin pour defaru. Léegi nag lu gën a garaaw moom mooy ni ñuy pratiquer ñun politique, muy lu salte. Ki ñuy àndal nekk ci politique bi dem ba ci pouvoir, doo ci gis ku nekk ku am esprit critique. Tout le monde est avec ñu. Képp ku régime bi fal rek doon nga cogg régime bi, le fekk mu fal la rek cogg nga, c'est-à-dire amatoo benn langage de vérité ak ñi la fal. Doo ci gis ko, ñoom ñëpp comme ay chien, comme ay berger allemand, dañ leen di yónni ñu dem ci plateau yi di taggal xalamal waa ji rek, di xalamal rek. C'est-à-dire seen esprit critique boobu ñu amoon naaw na. Loolu ci opposition bi nga koy gis. Maanaam bu opposition, jamono opposition dañ doon indi ay esprit critique, di weddi lii, di dindi lii, di nangam. Dégg bu ñu xasee ba toog, ñoom ñëpp ay xar ak ay bëy, ay mbaam lañ. Dañuy wër ci télé yi di fen rek, di fen rek, lépp lépp a baax. Régime bi amuñu benn bëtu critique bu ñu am ci nguur googu fal leen quoi. Loolu nag Afrique rek nga koy fekk, Afrique rek da ngay tënku. Dafay mel ni pacte bi moom mooy buñ la falee kaay ngay fen, kaay lu nguur gi wax baax na, lu nguur gi wax dëgg la, amoo benn bët boo am boo xam ne am nga ci sa xalaat boo naan déet ànduma ci lii wala gisuma loolu. Kan ngeen gis ku nekk ci système bi tey, ci nguur gii muy système bi, parce que système la, kan ngeen ci gis mu yor esprit critique?
Koo xam ne gars yi dinañ def dara mu ne ànduma ci lii, lii la, wala gisewuma nii, nii la. Donc ils deviennent tous des courtisans kese. Lépp dañuy toog solu ba jekk, toog ci télé yi, lépp baax na, lépp. Inondation dinañ ko wutal lay. Waaw, non, c'est-à-dire xool nuñ ko layale. Boo nee dëkk bi am na accident bu bëri, ñu xool nuñ ko layale. Boo nee dëkk bi courant yaa ngi coupé comme Kaolack, ku kamaj kuy kamaj, ndox mi yooyu weñ yi, ñu wut luñ ko layalee. Loo wax dinañ wut luñ ko layalee. Donc esprit bi, dignité bi day dem. Nguur boo ci duggee rek toog ci, ñu jox la, c'est fini, amatoo dignité. Tu n'es pas, tu es plus digne. Ku la ne da nga digne rek da laa ragal, parce que lu ngay def yëpp mooy mar, mar kese ngay def, da ngay toog rek di mar. Voilà, ñi lu ñu wax rek, lu ñu def nga fenal ko, lu ñu def nga sosal ko, lu ñu def nga jéem a gëmloo ni gars yi ay extraterrestres la ñuy doog a wàcc, changé nañ tout, tout a été fait. Non, gars yi bu ñu ñëwee lu ñu fi def tey, li ngay wax yëpp ay fen la. Mais ragaloo ci Yàlla parce que salaire bi ngay encaissé. Donc ngor dafay jeex, dignité dafay jeex. Nguur baaxul, nguur day, surtout nguuru africain, nguuru africain baaxul. Ñu tuuti ñoo ci rëcc, tuuti ñoo ci raw. Léegi nag ñooñu dañuy dem ba nga xam ni dañ leen di teg ci benn confort boo xam ni salaire, avantage, per diem, ñu commencé nekk ci hôtel yi. Ñu doon dem ay pare foofu noonu nekk seen kër copain yi, c'est fini, amul kër copain. Hôtel réservé la, nga ñëw hay hôtel 5 étoiles, nga toog, ndékki bi ñu la koy jox, añ bi, reer bi, ndékki, tout lépp lañ lay notel, te mënoo cee fay dërëm, doo ko ci fay dërëm, doo ko ci fay. Nga dund foofu happy night, chill, xam nga def li ngay def, toogaat, ñu garder la oto bu tooy moo lay garder. Nga commencé high, commencé happy, commencé gis bunt yi, commencé salaire bi, avantage yi, et cetera, et cetera. Donc kooku tey jii moom day jàpp ni dans sa tête warul mun a gis ni Sonko li muy def nii jëmul kër wala baaxul wala Jomaay, mu taxaw na ko ànduma ci lii. Kenn ñi ma wu ko, kenn kuñ ci fal rek yow yaay géwélu affaire ba. Kuñ ci fal rek, buñ la falee rek c'est fini, ngor dem na, lépp dem na, yow markat nga, markat simple, markat, c'est fini. Bu ma gisee tey Fadilou Keita di dàq mel ni Baye Fall ak bu gis sëriñam quoi, dama ne lay amul waay. Fadilou Keita di dàq cortège bi, dama ne kii mooy directeur quoi. Kii xool, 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 non, réew mi jeex na quoi. Xool ko, ma ngay daw de, xool ko. C'est triste ça, c'est triste. Comme benn kii mooy directeur u CDC, mooy daw nii comme taalibe yor dàll yi di daw, mel ni ku gis sëriñam di daw, wa wàcc comme daw comme sëriñ bu taalibe bu gis sëriñam quoi. Taalibe bu xër bu gis sëriñam quoi. Kii mooy DG de DG CDC, yor sañuy milliards yi ñuy récupérer ci bande yëpp. Kii mooy dàq, mooy daw di dàqee nii, kii daw. Dignité zéro, dignité. Loolu lii boo ko jëloon yóbbu ko ci nasaraan, ngeen leen xool leen, kii mooy directeur CDC, am na fu ne, am na France, am na fu ne. Ngeen leen kii mooy directeur CDC bu Sénégal, mooy daw de. Ñu ne ko looy daw? Ñu ne non, day parce que sëriñam moo ñëw, Yàlla bu ndawam moo ñëw quoi. Sonko muy daw di dàqe, topp cortège bi quoi, comme xale, comme taalibe ba gis sëriñam quoi. Lii voilà, maa ngay daw quoi, voilà. C'est triste, c'est triste, c'est triste ça. Image bu salta la, image bu yërëmtalu la, image boo xam ne képp ku émancipé bu xoolee dana oh mais l'Afrique est en arrière, l'Afrique mentalité yi développé wul quoi, mentalité développé wul. Te lii kenn sant ko kenn. C'est pour montrer quoi en fait? En fait pour montrer quoi? Lan la bëgg a montrer? Lan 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 quoi? Li lépp nag lu koy def moom mooy la prostitution intellectuelle, la prostitution. Nit yi amuñu ngor, seen ngor moo gën a oyof loo gis. Bu ñuy dugg ci nguur seen ngor jeex, ñu ngi ci yeneen niveau. Léegi li ci gën a grave moom mooy waxuma mu def ay publication, waaw, waxuma nag muy def ay publication. Fadilou Keita naan non, c'est médiocrité totale, dafa yërëmtalu sax, dafa yërëmtalu.
Nee na Fadilou Keita nee na Kaolack reste la localité la plus visitée par le premier ministre. Kon nafata xanaa ñun dañuy lekk premier ministre. Kaolack du ñu añee premier ministre. Kaolack ñi ngi ci ndox mi. Kaolack du ñu naan premier ministre. Mais premier ministre visité Kaolack, kon nafata, qu'est-ce que ça fout au peuple Kaolack quoi? Benn premier ministre bu dëkk Kaolack na dëkk Kaolack sax, qu'est-ce que ça fout? Est-ce que le premier ministre, Kaolack reste la localité? Mais c'est-à-dire ñii est-ce que wér nañ réellement quoi? Non, mais il faut regarder psychologiquement, ces gens ont des problèmes de cerveau. Kaolack reste la localité la plus visitée par le premier ministre Ousmane Sonko. Gassara Marak. Et après, est-ce que ñun dañuy lekk Ousmane Sonko bu midi jotee? Ousmane Sonko plat la, plat du jour la. Est-ce que ñun Ousmane Sonko bu visité foofu day tax mu naan ndox mi? Te Kaolack yëpp a ngi tëmb ci biir ndox mi. Kaolack a ngi salte xasaw xunn, capitalu yooyu ak weñ yi, mbott yaa ngi ngoqi ngoq ca Kaolack googu. Lamp yaa ngay coupé, lamp yaa ñi ngay coupé suba ngoon guddeeg bëccëg. Kaolack amul courant, 3 jours a ngi nii amuñu courant. Boo ko jàllee bustaan ak kaas nag, 3 jours amuñu courant. Mu naan ay Kaolack reste là, ñi wéruñu. Kaolack reste la localité la plus visitée par le premier ministre. Mais dafa dëkk. Et après, est-ce que ça a changé la vie des Sénégalais? Kon nafata, est-ce que ça a changé la vie des Sénégalais que Ousmane Sonko ñëw visiter Kaolack? Et après, qu'est-ce qui a été fait à Kaolack depuis qu'il na am 1000 visites? Qu'est-ce qu'il a foutu à Kaolack? Lan la fa def? Lan la fa def? Dafa am miir bu mu fa changé, miir bu daanu bu mu fa defar, wala dafa am tali bu bees bu mu fa defar, wala dafa am garab sax bu mu fa ji, wala lan? Qu'est-ce qui a changé? Dafa joxe ak orange yu gars yi lekk, wala qu'est-ce qui a changé dans tout ça? Qu'est-ce qu'on a à foutre réellement de Sonko qui visite une localité 50 000 fois au moment où ndox mi mi ngi nangu kër Kaolack yi, courant baa ngi kuy kamaj, ma nga saltey xunnu xasaw xunnu, ndox mee ngi partout, yoo yaa ngi rey doomu aadama yi, weñ yaa ngi fees dell bëccëg bi, weñ yi partout, ba ci miir yi, ba ci table bi, loolu teg weñ yi ñoo koy wër. Booy lekk sa mango sax weñ yi këf ko yóbbu ko dem seen yoon. Boo tegee sax sow, weñ yi dugg ci fees fa dell, nga tuur sow ma, ñoo la ko gën a bëgg. Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé à Kaolack? Lan moo fa changé que le ministre, premier ministre ñëw fa 50 milliards de fois? Qu'est-ce qui a changé? Est-ce que ça a changé notre quotidien? Mais c'est des malades, ces gens-là. Fouraas dali xëddën. Qu'est-ce qu'on a à foutre si premier ministre bu fa ñëwee milliards de fois? Mais c'est des bêtes sauvages là, les Fadilou Keïta, c'est des malades, hein, c'est des malades mentaux, hein. Fadilou Keïta, c'est un malade mental, hein, je te le dis, hein. Nit yi ñoo ràññeewul dof rek, mais Fadilou Keïta wérul. Moo gën a kuy dof Fadilou Keïta ngay jàppale. Mu ne Kaolack reste la localité la plus visitée par le premier ministre Ousmane Sonko. Gassaram ceci dénote de l'intérêt particulier qu'il accorde à notre cher. Nee na mu ngi fooyee xale de. Nee na loolu day wane ni intérêt particulier bu mu accordé la ba pare ne notre chère région. Yow Fadilou, kañ nga dëkk Kaolack balaa notre chère région? Nee na notre chère région de. Fadilou, juddoo Kaolack, màggeewoo Kaolack, yaroo Kaolack, jàngeewoo Kaolack, sa baay dëkkul Kaolack, sa ndey dëkkul Kaolack. Kañ nga dëkk Kaolack yow banaa notre chère région quoi? Fu mu ne nii ma ngay xool nu mu duggee ca Kaolack buur won ma ban famille, ban famille yow wax ma ban famille. Ñun xaw nañ Kaolack, Kaolack la ñu màggee, fa la ñu yaroo, fa la ñu defee CLP, fa la ñuy defee Tóoro, fa la ñuy fu ñun ñëpp xamante nañ. Kilifa caat moor gën ak taaw ak ay ñoom ñu Ousseynou Assane soxnaak ñun ñëpp xamante nañ. Ñun Kaolack ñoo bokkoon fu ñuy baaligee bu naw duru, après mu nekk VLC, ñoom Ousmane Thiam, ñu pare dem Tóoro, ñu pare dem Alliance. Foo nekkoon yow? Koo xam ne juddoo Kaolack, màggee woo fa, jàngee woo fa, lekkoo fa, naanee woo fa, nga xëy rek ne yow waa Kaolack nga quoi. Nee na notre chère région. Ceci dénote, xoolal intérêt ay dëmm lañ. Y a pas de famille Keïta de Fadilou Keïta. Y a pas de famille Keïta de Fadilou Keïta là-bas. Fadilou Keïta est de Dakar. Il est né à Dakar, au HLM 5. Grandi à Dakar, aux HLM 5. Jàngee école en face HLM 5, mooy école Madiaye Sall.
Jóge foofu dem jàngee lycée kii lu mu tuddati bu nekk kii lu mu tuddati waay, pas Limaamu Laay, beneen bi, lycée ba la nekk ca kaw foofu noonu, ca wetu kii police ba, cité police xaw ma foofu, mu dem jàngee ji foofu. Xaw ma, fàtte naa sax turu sëriñ la sax, fàtte naa tur. Mu dem jàngee ji foofu. Foofu la xam, Dakar la xam, amul daraay Kaolack, day kàcc. Doomu Barxam Jóob la takkoon, doomu Barxaama Jóob bu Médina Baye bu la takkoon doomam. Point. Looloo ko boole Kaolack. Xamul Kaolack, dëkkul Kaolack, amul juróom-ñaari maamam xamuñu Kaolack. Mu ne muy yée ña ngay wut ay base politique ak nu ñu naxee waa Kaolack, dof dof lu ba naan yée yoo mairie ba lañ soxla, mu naan ceci dénote de l'intérêt, waxi dof, particulier qu'il accorde à notre chère région. Foo dëkkee foofu? Ak kañ la koo doon àndal? Ana sa ami d'enfance yi? Ce qui constitue un signal fort à l'endroit des différents acteurs de développement. Non, réew mi c'est foutu, gars yi, c'est foutu. Gis nga dof yi ne lycée Seydou Nourou Tall fa la jàngee. Seydou Nourou Tall fa la jàngee. Donc maa lay wax, mu ngi juddoo Dakar HLM, baayam nekk Dakar, yaayam nekk Dakar, mu jàngee fi nga xam ni moom mooy HLM 5, HLM 5 Madié Sall, pare jàngee lycée Seydou Nourou Tall. Jeex na. Xam benn doomu Barxam Jóob takkoon ko kese, mu nga xëy nee na yoo yaay na nga ne yoo ma ngay nax. Te bu ñu développé li mu wax nii yëpp, waxi dof la. Kaolack reste la localité la plus visitée. On en a absolument rien à foutre si Sonko habite même à Kaolack. Defu ñu fa dara, dara, dara ba dara changé wuñ la vie quotidienne des Kaolackois. Rien n'a encore changé. Li ne woon Kaolack la ma fa bàyyi woon depuis 2019, 2019 moo fa nekk ba tey, virgule changé wu fa. Donc qu'il habite même là-bas, ça ne change en rien si suñu vie absolument. Donc waxi dof la wax. Ceci dénote de l'intérêt particulier. On en a absolument rien à foutre de cet intérêt particulier. Gisuñu ko ñun. Donc ay naxa saxandang la, ay fen la, ay kàcc la, ay foowum xale la, ay caaxaanu xale la, ay ruyu xale la, ruyu xale, ruyu xale. Bu mu xool xale bu mu ko jox. Comme Pastef les moutons, ñu xool ay moutons yu mu jox ruy. Bu ñu ñëwee ruy, seen ruy bi mooy ñu aimer, partager wala ñu commenter. Xam nga ruyu xale la quoi, ñuy jox xar yi. Pastef les moutons, ñu xool xar yi ñan lañ ci war a ñu ci xar, du ñoom ñëpp ay xar na, am na ñuy ay nit yu fa ne, mais Pastef les enclos, Pastef les moutons, mu jox ko xar yi, xar yi xool lu ñu lekk. Donc à l'endroit, un signal fort, waxi dof, waxi kasaw-kasaw, waxi fen, à l'endroit des différents acteurs de développement, quel que soit leur segment d'appartenance. Da ngay fen, musoo dëkk Kaolack, xamoo Kaolack, mu juddoo Kaolack, màggoo Kaolack. Populisme rek ngeen di def seen àdduna yëpp. Da ngeen jàppee ni sénégalais ay dof lañ, yeewuñ, ngeen foowee leen. Kese kese. Ne on fera tout ne doo leen tabaskee sénégalais yëpp. On fera tout notre nécessaire et s'il plaît à Dieu, inchallah, seen populisme boobu dina jeex. Ngeen won nit yi ci wax te bàyyi wax ji te jëf ñu gis, parce que fii wax feesulul biir. Donc le premier ministre visité tey Kaolack dans le cadre des préparatifs du Gamou annuel de Médina Baye. Mais il a laissé un goût amer au Kaolackois. Parce que à la grande surprise des populations, aucun responsable de Pastef Kaolack n'a été aperçu dans le dispositif d'accueil officiel. Benn benn laa la wax, responsable Pastef ak booy yi nga xam ne fa lañ nekkoon. Fadilou Keita xamul Kaolack, jegewul Kaolack. Ñu nekk fa di bërëng, di xeex, di taal pneu yi, yor ay cocktail molotov, xeex ba dee, samp fa Pastef. Sonko xamul sax fan mooy siège u Pastef bu Kaolack, musu fa teg tànk, xamu ko. Boo ko laajee xamu ko. Booy nekk di dem di jëmmal Pastef foofu noonu, teewal ko, def ci seen xaalis, def ci seen ñaq, def ci seen deret, def ci seen dund, def ci seen dee. Ba mu desee lu dul léegi nag nguuru, comme ni mu koy waxee, ñoom ay baadool lañ, ay ingrat lañ, ñu gaaw fàtte lañ, ñu ingratitude. Boo koy wax ci nguur, nguuru Diomaye ak Sonko la, ñoo gën a ingrat kuy ingrat ci àdduna. C'est des lâches, c'est des gens très malhonnêtes.
Très extrêmement malhonnêtes, qui rendent jamais honneur ak ñi leen taxaw wala ñi leen jàppale. Ay vrai original baadoola lañ ñooñu. Boo koy wax sax, bu ñu la waxee indil les plus grands baadoola, indil Sonko ak nga Diomaye nga teg leen, c'est les plus grands malhonnêtes et ingrats de l'histoire politique. Ay nit la ñu gaaw a fàtte ñoom. Ñoom ak ñoo gaaw a fàtte ñoom, pour ñoom tout tourne autour de leur personne. Et à la grande surprise des populations, aucun responsable de Pastef n'a été aperçu dans le dispositif d'accueil. Ba pare ñooñu ñëw, ñoom ñu déplacé wu ñëw, ku ci mel ne ay Baye Omar Thiam, ki nga xam ne c'est le coordinateur de la cellule 1 de Médina Baye et responsable de la zone 8 de Médina Baye, qui n'a pas caché sa colère, hein, parce que génn na def live dans leen tagal live bi, parce qu'il a dénoncé publiquement à ce qu'il considère comme un manque de respect flagrant, manque de considération de la part de Ousmane Sonko et de son protocole. Mais lii nii du yéen la ko jëkk a def de. Ay gars yu baadoola lañ, ay original baadoola lañ yoo xam ni ñoo gën a gaaw a fàtte. Surtout na gars yi di wax ne Ousmane Sonko bokk na ci ñu gën a féroce ci baadoola yu ma gis ci histoire politique. Moom dafa rax baadoola quoi, moom deretam dafa rax baadoola. Ku gaaw a fàtte la moom, ak a gaaw a fàtte, ak a ingrat. Kuy wër ingrat rek jàppal Ousmane Sonko. C'est l'un des plus ingrats de l'histoire politique du Sénégal. Loolu lañ def, ñu ñëw toroxal booy bi, jël ko sànni ca biti. Te pourtant bu Pastef duloon dara ca Kaolack, booy yooyu nga xam ne ñoo fa nekkoon créer seen cellule di rayante, di cotiser, di jëndi carte, ñoom ñoo tax tey bu ñu nee Pastef Kaolack, bu ñu nee Pastef Kaolack, ñoo tax ñu multiplier leen par zéro, ñëw def seen brouhaha, seen film, teg lu ñuy teg, ñëw dugg sóob génnaat, talu leen sax. Parce que tey toog na di uuf caisse noire bu 9 milliards. Ci ku doon wax naan bu ko caisse noire, est-ce que mun ngeen imaginer mooy lan? Mooy da nga xam ni yow kenn du la contrôler, da nga koy teg, bu la neexee nga sotti ci essence taal ko. Tey mu ngi yor caisse noire bu 9 milliards te fekk ko fa, ñu budgétiser ko, tegal ko ko, muy jaaba njalle di foo, di ko def di ko neex. Waaw, ci koo xam ne man bu ma ñëwee loolu jeex tàkk fii ci réew mi, mi ngi uuf bu 9 milliards annuel sans contrôle ni rien. Boobu ay ñoom Baye Omar Niass ak le responsable de la cellule 1, ñeneen ñëpp protocole, ñu créé seeni protocole tey, ñoo xam ne ñoo àndoon ak ñoom, ñi lekkandoo penton, di lekkandoo penton, di ànd, ñu naan ko bàyyi Yàlla. Fekk na démb laa la wax, bu Sonko di ñëw foofu, ñi di ko di ñafe, di génn, di ko indil ay penton, di ko indil ceeb beeg, di ko nangama nangam, muy dugg mbir na bàyyi di génn, kenn xamu ko. Gis nga politicien nu mu mel, mooy oto bu paan la, boo ko poussé buy tàkk di dem. Loolu mag yi dañ ko yàgg a wax, ay c'est des politiciens. Tey kooku moom fàtte na, mun na ñëw tey ñu jël, ñu encercler la, jël la sànni ca xaj, dégagé nga dégagé bu kooku ñëw romb kooku noonu nga doon rayanteel, di ko indi li pain ndambe, di ko gunge muy dugg di génn. Xoolal kooku, c'est fini, romb na la, romb na la dem yoonam. Au moment où les Modou Ndiaye Rahma, les pires ennemis de Pastef, ont accédé à la salle. Modou Ndiaye Rahma, les pires ennemis yu booy jàmmaarloo woon foofu, xeex bay bëgg a dee, ñoom ñi ngi toog comme onu ñu honoré leen, ñi ngi toog fauteuil njaax jàkkaarloog Sonko, ñu koy jox micro mu war a wax ak ci waay waay waay. Politicien ku ko moytu rek moytu nga dëmm. Politicien ku ko moytu rek moytu nga dëmm. Au moment où les Modou Ndiaye Rahma et les pires ennemis de Pastef ont accédé à la salle, toog ceene seen mbóot. Kaolack am lu ko metti de. Le discours de Proust moom mooy le maire Serigne Mboup ne peut pas régler les problèmes des inondations. Nee na yoo ma ñëw ba suñu région moom di jéem a wutal lay Serigne Mboup, ne Serigne Mboup, le maire Serigne Mboup ne peut pas régler les problèmes des inondations. Ndeysaan, nee na yoo ñun moom ma nga ñëw suñu région di ñu foowee quoi. Nee na l'état moo ko war a gérer, kon état a failli. Nee na état moo ko war a gérer, donc l'état a failli, pour muy clair, n'est-ce pas? Donc l'état a failli, voilà.
Ay Cheikh Tidiane Dieng, Baye Omar Thiam, Baye Mbaye Niass, Omar Fati Niass et consort, ñëpp combattre bay bëgg a dee, reyante ak ñoom. Ennemi yi la ñuy xajal, ennemi yi ñoo dugg toog, ñoom ñoo wax tout le reste. Xoolal ñi leen doon xeexal, ñoo ñëpp ñooñu ñu sànni leen ca biti. Xool leen photo yi, Baye Omar Niass bi ma leen wax, xam ngeen li yàgg na. Xool leen Sonko ak ki ñu sànni tey ca xaj. Kii bi mi ngi ànd ak Sonko de. Sonko bu ñëwee Kaolack du jàll te gisul kii. Kii doon responsable Pastef, un des responsables Pastef. Xool leen bii de moom fii mi ngi wër, mi ngi ma ngay yoot, ma ngay yoot, doon kàkkatar di yoot ba mu ko jekkoo. Tey jii ko ñii nii ñëw nekk ay représentant. Xoolal, xoolal jamono ji.
Na branché bële.
Bii de moom mi ngi ci biir waa Pastef yi bi ñuy créé seen Pastef bi moom mi ngi ci biir. Jamono ji moom presque kenn xamul kenn. Les gens étaient là.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ baa ngi leen di dalal ci këram, ci biir njabootam. Nga ñëw nuyu si ko, ziyaare si ko, ànd ak njabootam it. Xam naa tam.
Donc kii nii tey mooy Ba Omar Niass bii nekk parce que bu mu ñëwee dañ ko takk ba mu dëgër sànni, dégagé la lañ ko def, dégagé la. Te mu muy ab patriote, nekk cadre di représenter, di coordinateur cellule Medina Baye, responsable de la zone 8, dañ ko takk ba mu dëgër sànni ca xaj. Waaw, au moment où bii jamono jii moom ma nga xoolal Pastef Kaolack, ma nga sol ay Pastef Kaolack moom di teewal yàgg na bu dara dul dara ba suñ jonn Yàlla tey gëm ko, jël ñu bëri indi leen ci Pastef, ñu bëri mu indi leen ci Pastef garde la ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yëpp. Ils se sont battus pour sanc Kaolack, Pastef Kaolack. Xool, mais avec l'ingratitude des politiciens, ñooñu nga xam ne amuñu ngor, amuñu dignité, ñoom nguur rek moo leen soxal. Buñ ci toogee rek jaral na leen lu ne, même s'il faut écraser toute une nation, écraser les. Man naa toog, bu ma toogee féex, garde corps yi wër ma, ñu changer ma, changer sama dund, defar sama dund njaboot. Après voilà, gars yi ku nekk di décarcassé wu quoi. Et pourtant c'est Baye Omar Thiam là qui a tout fait pour Sonko et Pastef Medina Baye, tey jii a été malmené à la sortie de la salle par le protocole, malmené ko sànni ca xaj. Moom ba teg ko, il était là, yëpp moom la ay audio yi.
Di nuyu Mawlana al Khalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass.
Bii waa ji kenn xamagu ko presque. Mënul drainer cinq personnes.
Bëgg-bëggam ci réew mi lu jiitu lii.
Day ñëw dugg ba dem, kenn du ko ràññee.
Suñu baay Cheikh Ibrahima.
Mais tey nag moom voilà, ñun ñoo xare, ñun ñoo tuur sañu deret, ñun ñoo xañ sañu bopp liberté, ñun ñoo xañ sañu bopp dem ak dëkk, ñun ñoo xañ sañu bopp bañ a gis sañuy famille pour ce combat là, ce sacrifice bi ultime bu ñu def. Et après tous ces gens là tey ñoom seen bopp lañ tal. Waaw, donc cadre yi ak ñi nga xam ne ñoo doon gérer Pastef Kaolack gisuñu Sonko, teguñu ko bët, dañ leen a zappé, lijjantiwu leen. Ba pare lu mu ci gën a metti nag, lu mu ci gën a metti moom mooy li mu def quoi. Ñëw fekk Kaolack ga ngi inondé. Ñun suñu kër yi, waxoon naa leen ko, mi ngi tëmb. Man sama kër baay mi ngi tëmb ci ndox mi, tëmb. Kaolack yépp ay xeer lañ fa def, da ngay sauter ba naaw, da ngay mel ni ko def sprint di naaw ci xeer yi nii, di dox ci xeer yi, di jéggi, di tëb. Ndox fépp ndox la. Yooyu nag waxatum waxi noppi, weñ yi waxi noppi, mbott yi waxi noppi. Ñu am ku ñu koy gérer muy mairie bi, mu ñëw ne mairie, mu ñëw di wutal lay ne sëriñ yow dafoo daara, amul benn problème, affaire bi inondation bi engagé wul mairie bi quoi, ñun nguur gi la engagé. Mooy daal xoolal, on s'en fout quoi, ñun la engagé te ñoom defuñu fa tous, rien, nada, defuñu ko fa.
Mu ne seul l'État peut régler le problème de l'assainissement et des inondations, des nangam. Kon nafata après du Fadilou Keita nee na ñëw nga fa 100 milliards de fois. Alors lu la teree régler donc problème de l'assainissement bi? Comme moom nee na la fekk ngay ñëw mel ni benn yonent buy ñëw ci réew, bu la fekk ngay ñëw Kaolack rek day wane privilège bu nga jox Kaolack wala xawma lan. Mais ñii c'est des fous hein. Mais Sénégal y a trop de fanatiques hein. Mais Sénégal y a des malades hein. Y a trop de malades mentaux là. Sénégal dañu war a defar ay asile de fous hein, dugal ci ñu bëri fii nii ah. Parce que Sonko ñëw Kaolack 100 milliards de fois, qu'est-ce qu'il a réglé là-bas? Ban problème la fa réglé? De l'assainissement, des inondations ou bien de la propreté ak Kaolack nu mu salté? Qu'est-ce qu'il a réglé là-bas? Rien, tous nada. Donc bu fa ñëwee milliards de fois, xanaa dafay ñëw pour noos ak pour taxawaalu, pour wëndaalu. Ñun gis ñu dara Kaolack, ñun waa Kaolack gis ñu tous. Donc muy évoquer les inondations, di saluer les efforts du maire Serigne Mboup, tout en soulignant que l'État peut apporter une solution durable. Le budget de la mairie ne suffit pas. C'est à l'État de régler définitivement l'assainissement. Ñoom dañu jàppee xale quoi. Loolu laa wax, ma ne man Sonko man fan la jàngee ba ëpp nit di xam-xam ba mun a foog ne moom ku mu jàpp jàkkaarloo rek daf la war a dribbler quoi, foowee la dëpp dëpp sa xel mi dem yoonam quoi. Dama bëgg a laaj moom fan la génnee quoi, ba xam moom jigéen juru ko quoi, moom asamaan si la wàccee wala dama bëgg a xam quoi lan moo tax moom il pense toujours que moom ku mu gis rek war na laa mun a dëpp dëppi sa mind dox sa kaw dem sa dem yoonam quoi. Donc il a rappelé les 800 milliards CFA promis par l'ancien régime pour le programme des 10 villes, annoncé fii plan triennal pour résoudre ce problème une bonne fois pour toutes. Fourasse. Ils ne nous respectent pas parce qu'ils nous prennent comme des acquis. C'est ça. Exactement, ils nous prennent pour des acquis. Ils nous prennent comme des acquis. Moo tax dañoo jàpp ni ñoom am nañ ñu dugal nañ ñu seen poche. Moo tax ñu zappé ñu. Politicien moo mel noonu, ku ma dugal sama poche rek pare naa ci yow. Tey ji ba leen waxee ku leen tëgg, ku leen sonal, ki ngeen bëgg tey xool nu ngeen mën a waxee ak moom wala nu ngeen ko cadré wala nangam, moolaa la. Parce que moom lañ mënul tenir, moom lañ mënul tenir tête, mënuñu jot ci moom, amuñu possibilité dara ci moom, benn pouvoir amuñu ko ci moom. Donc kooku moo leen di teree nalaw. Ñi ñu am seen poche, dof yi ñu am seen poche, xar yi ñu am seen poche, bëy yi ñu am seen poche, genre xelu dof yi mel ni Fadilou Keita ñi ñu am seen poche. Mais ñooñu dañuy jàpp ni lii acquis la. Donc voilà, mun naa leen fowee, ñii ay dof lañ, seen ndey jur ñu leen fu ñu leen war a juree. Donc man sama ndey jur fu mu war a juree, mun naa leen fowee comme je veux. Donc ñoom noonu la ñuy defee. Man je vous ai présenté Ousmane Sonko en tant que opposant buy wax yor làmmiñ bu mieux la di wax ay mbir. Ma gëm ni man ni ma mel noonu la mel. Ma gëm ni li muy wax nii lu mu gëm la. Ma gëm ni li muy wax nii du ci vaar, du vaar. Mais avec le temps lañ ko vaar. Jamono jëm koy wax mais vaaruñu ko parce que dañoo jàpp ni ñun dans nos têtes nu ñu mel la kii mel, nu ñu dëggoo la kii dëggoo. Donc dañoo xool suñu bopp ci moom, jàpp ni ah man de nu ma mel, man dama jàpp ni ma mel la waa ji mel. Mais après bu mu ñëwee ñu jox ko nguur gi, la ñu won ni carrément li ma doon wax xawma ci dara, mënuma ci dara, gëmuma ci dara. Loolu moo tax gars yi c'est l'homme le plus vaar au monde. Luñ ko fa amul doomu aadama bu ëpp Ousmane Sonko vaar. Te après da ngay toogaat ni nga ne waaye gars bi moom lu mu doon wax moom day déliré wala il était fou wala il était dans quel monde? Parce que li mu doon wax yëpp ñu bu tey amuloon munoo xam ne li mu doon wax du dëgg ci moom. Bu tey amuloon munoo xam ne kii li mu doon wax munu ko. Bu loolu amuloon munoo xam ne kii moom nguur rek ko yitteel. Tey avec le temps, le temps est le meilleur juge. C'est avec le temps qu'on a découvert benn bonimenteur, un manipulateur, un benn faux type boo xam ne gëmu dara, day wax nii rek di sànni, bu lu wax fàtte ko, bu Ousmane waxee Sonko weddi ko, bu Sonko waxee Ousmane weddi ko, muy tâtonner, il maîtrise absolument rien du tout. Mais tey lañ ko xam, tey lañuy dafa maanaam bu mu defee lu wax yomb na, bu mu desee lu dul jëf, on a vu. Donc nous on t'a présenté quelqu'un comme opposant, un opposant. Cet opposant là moo ñëw léegi au pouvoir bugg a continuer di bugg a wax rek, di wax di wax di wax di wax.
Donc man noonu laa ko découvrir, nu mu ko découvrir, noonu laa ko découvrir, noonu laa découvrir, noonu lañu dem ba découvrir ni waa ji li muy wax ak li muy def gëmu ko, du munu ko, nekkul sax ci moom kese. Il faut assumer. Loolu moo tax ñi ko doon xeexal 99% dem seen yoon. Ñu fi gënoon déterminant ci xeex bi, mais dañoo taxaw sax jàkkaarloo ak moom. Assane Diouf bii suba ngoon nag guddeeg bëccëg ñoom ñoo doon nekk, ils s'envoyaient des messages. Moi j'ai vu des messages moom ak Assane Diouf bu ñuy envoyé teg ay appel, loolu gis naa ko. Gis Karim Xrum Xax kenn du ne xeexul, mais Cheikh Omar Diagne kenn du ne xeexul, lu ne daj nañ ko. Mollah Morgun kenn du ne xeexul, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñooñu ñoo porté ce combat là ak ñeneen ak ñeneen. Mais tey ñi ngi ñuy jàkkaarloo, boo yaa ngi génn ci mbedd mi di kaas, ah boo yaa ngi génn tey ci mbedd mi di kaas, di yuuxu naan justice. Macky dafa pare woon. Il faut pas mélanger les choses. Macky dafa pare woon, deux mandats la def, c'est fini. Fii ñoom ñëpp dañuy am chance tombeek moment boo xam ne waa ji dafa pare. Ablaye Wade, Macky dafa am chance bu muy ñëw dafa fekk Ablaye Wade def ñaari mandat am, forcé Sénégalais yi bàyyi ko foofu ànd ak Macky Sall. Macky Sall def deux mandats am pare ci. Sonko bu muy ñëw moom mooy le dernier moment wu mandat Macky Sall, moom it mu am chance ba jël ko. Noonu kese la demee. Donc Ablaye Wade bu muy ñëw ci di jël mandat bi ci Abdou Diouf, dafa fekkoon Sénégalais doyal ci lële, mu yàgg fa, ñu dëpp affaire bi. Def nañ 40 ans PS, ñu dëpp affaire bi jox ko Ablaye Wade. Il faut que ça soit clair. Affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bu amoon en 2000, bu amoon en 2019, kon du jël réew mi. Donc dafa fekk affaire ba jeex tàkk, ke mandat jeex tàkk, mu def 2 ans, deux fois muy 12 ans. Ku def 12 ans pare na ca. Donc mu ne woon Sonko, mu ne Ablaye Ndiaye, mu ne mu ñuq keneen moo doon toog, moom nag moo ci gënoon am position bu baax. Mais bu forcément Macky Sall da doon dem parce qu'il a fait deux mandats et les Sénégalais doon ñu accepter benn yoon mu toogaat na def quatre mandats ak Sénégal cinq mandats. Donc loolu mooy dëgg, chance am la da ko fekke comme nu Ablaye Wade pare deux mandats am, muy chance su Macky Sall mu ñëw fekk di boole ko ci, ñu dugal ko ci. Kon moom it bu mu defee deux mandats mu jeexal far kële ñëw affaire fin mandat am bi muy 2021 si la Sonko commencé di ñëw kurti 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 ba ñëw am lu mu am. Donc loolu lu jeexoon la. Macky Sall dafa jeexaloon. Noonu la ñii mun fi nekkaat nii, kenn génnu, kenn génnu premier mandat ba, gars yi di balaa deuxième mandat ba am ku fël noonu, fekk sénégalais doyal ci ñoom muy deux mandats ñu pousse leen, am na keneen ku bees ku mun a ñëw taxaw, koo xam ne yow xalaatoo ko sax mun na génnee fu ne. Noonu la Yàlla di def. Donc loolu, la page de Macky Sall a été tournée, c'était fini en 2024, leneen munu amaat. Donc il faut pas être nostalgique, il faut pas être nostalgique, il faut dépasser, am benn ngeen am benn esprit de dépassement, xam ni son temps moo jeex. Donc gars yi gis ni les combattants yi nga xam ne ñoo reyante pour ñoom, xeex pour ñoom, nekk Kaolack jaayante bay bëgg a dee, ñu multiplier leen. Booy bi mi ngi nii di wax sax nag, Cheikh Omar Thiam, ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bési yi nga xam ne bési yonent bi la. Di am kàddu rek yuñ bëgg a ekkati, mu nekk kàddu yoo xam ne kàddu yoo dañoo am naqar lool, te li waral naqar bi du dara lu dul ñëw bi nga xam ne tey premier ministre ñëw na ko fii, mu am ñàkke teggin goo xam ne dund nañ ko, mu naqari ñu, te dëgg-dëgg dañoo bañ métit boobu yaatu ci yeneen patriote, waaye yaatu ci yeneen kër ba nga xam ne frustration yi day yokk. Ñun nag, Baye Omar Thiam lañ may wax, maay coordonnateur Pastef Medina Baye, bokk ci parti bi fin 2015 daanaka jëm 2016. Boobu carte sax Kaolack jaayuñ ko, jëndewuma sax carte Kaolack. Mu am nag ñu àndatoon fii au niveau de Kaolack di liggéey, surtout au niveau de Medina Baye. Maay coordonnateur Pastef Medina Baye comme ni ma ko waxee léegi.
Ku ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Dieng bokk ci, ku ñuy wax Cheikh Biteye bokk ci. Ñun ñett ñooñu ñoo njëkk a nekk Pastef bu regroupé wu di liggéey pour Ousmane Sonko am doole Medina Baye fii. Ci loolu am na ñeneen ñu ci yokk, ñu ko Cheikh Omar Niass. Gannaaw loolu Baye Mbaye Niass ñëw na fekk suñu. Mais nag tey su fekkee ne Ousmane Sonko dafa ñëw Medina Baye, ñu bëgg a dugg, sécurité am interpellé ñu, ñu présenté wu, ñu bañal ñu dugg, te amul fenn fu ñu ko wéet. Ma expliqué, ñu génnee ma, ma taxaw à l'écart. Waxuma la dara, ñu ñëw harcelé ma foofu moom lu mat plus de trois fois ba génnee ma foofu. Dëgg-dëgg dafay nekk naqar lool, ndax démb nag métti woon na, booba ñun ñoo fi nekkoon ci même temps, au même moment, ñoo xam ne tey su seen yéene matoon tey Sonko du nekk tey li mu nekk tey. Kon nag am nañ naqar bu baax a baax a baax, ndax tey boo ne ana Omar Niass mi nga xam ne moo leen daan recevoir, ñu ne ma nga këram. Ana Baye Mbaye, ñu ne ma nga këram. Cheikh Tidiane Dieng moo dugg te benn moment sax dafa négocier pour dugg, sonn na pour dugg. Amul kon benn patriote de souche ci bu njëkk bu tey accédé tey ci foofu. Ki accédé difficilement la accédé foofu. Te ñu ànd ak PM am ñu ñu ci xam bu baax, ñu interpellé leen, ñu noppi ci. Nga ne nag yow da ngay def politique. Man loolu tey na sama xel, ndax bu fekkoon ne respect am na dëgg-dëgg, bu ñëwee ci kër gi danañ tudd ñooñu nga xam ne démb ñoo leen doon recevoir, démb ñoo doon waxtaan ak ñoom, démb ñoo doon wër. Keroog bu première fois Ousmane Sonko di ñëw Medina Baye, ñun ñoo loué suñu taxi wër toute la journée, dem ba fekk xalifa bi nga xam ne moo génn àddina, ñu fekk ko daaw, waxtaan ak moom pour réception am. Ba mu ñëwee ñu dugal ko xalifa bi, mu recevoir ko ak tous les honneurs. Te ñu ko recevoir amul tey kenn ku fi toogaat tey, kenn du leen fi tudd sax. Waaw, ana loo xam ne tey nit ki nga defal teraanga, defalante yow teraanga, tudd la rek, félicité la gën a yomb. Même bu ñu dugg, même bu ñu dugalu, nañ ñu tudd. Mu nekk loo xam ne dafay neex suñuy mbokk, parce que démb suñuy mbokk, suñuy sëriñ, suñuy xarit mere nañ ñu ndax Ousmane Sonko. Tey ñu mën a ñëw fii janoo moom sax ne ko bonjour, wala moom mu tudd ñu nañu na ngeen def sax mënul nekk. Baye Niass nee na moom teraanga kóllëre du ko fayee fàtte. Te lii ñu gis ni dalul xel, naqar gi yaatu na, métit bi bari na, te nag frustration yi bari na lool. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi accéder salle bii tey, su seen yéene matoon ci ay jeunes, su seen yéene matoon tey peut-être Sonko tey du doon président. Nit ñi jël nañ seen temps, jël nañ seen alal, jël nañ seen lobbying, def façon bu nekk pour tey parce que am doole fii Kaolack. Mais tey lu xew, faale wuñu, respecté wuñu. Te premier ministre, wax dëgg Yàlla, dañoo am yaakaar ci yow, ci réew mi, ci lépp. Waaye nag dafa am benn reconnaissance boo xam ne dafa war a am, te ñu ngi la koy wax ne dafa war a am. Kaolack
Ils sont pas reconnaissants de.
Dañ ko lésé ci parti bi.
Ay vrai baadoola.
Ça je le dis parce que loolu lañ gis, ñun dañ fi nekkoon démb. Lu gën a ndaw may ñu sax audience, nit ñi wax seen soxla mënul nekk. Boobu ànd nag doy na waar. Nit nag da ngay ànd ak nit ci dëgg. Booy ñàkk na nga ñàkk ci dëgg, booy am na nga am ci dëgg. Lii neexuñu tey, neexuñu ëllëg, naqaru danañ ko wax nit ñi dégg ko. Man de wax dëgg Yàlla, ku ne moon Pastef bu accédé fii tey nii lay mel ak yéen, ma ne leen loolu mënu nekk.
Ay baadoola lañ, ay
Mel nañu mosuñu xam ay nit.
Ay arriviste lañ de.
Xamuñ Omar Niass.
Ak ñooy baadoola.
Xamuñ Baye Mbaye Niass, xamuñ Baye Omar Thiam, man mii di wax ak yéen, xamuñ Cheikh Tidiane Dieng. Te démb tey ñu ngi nekkoon fi di rey seen bopp, jël seen alal, parce que tamit suñu alal lañ ci def, ngeen xam ko ak ñàkk ko xam, def ay sacrifice yu nganda yu métti. Te ñuy wax xam nañ seen am nañ ay seede. 2022 bi ngeen di ñëw fii, 5 heures du matin laa tëdd. Li may wax ni sécurité ku ko gis dina.
Donc voilà, def na ci ay live, woon naa leen ay photo yi et tout ça. Ñoom ñoo fi nekkoon bu dara dul dara, di xeex, di jaayante ba samp tey Pastef Kaolack. Ñooñu ñëpp tey lañ multiplier par zéro. Ñi àndoon ak Sonko buñ ba nga xam ni dara dul dara, ñoom ñoo nekkoon ba ñuy xëy sax ab guddi Sonko ñëw fi, yéex a ñëw, gars yi dem góorgóorlu ñoom lijjanti ba indil ko yàpp, mu ne du lekk yàpp bi guddi. Gars yi lijjantee lijjanti ba indil ko ceeb, ceeb lañ ko mujjee indil, ceebu jën lañ ko mujjee indil, moom la reeree.
Boobu dara dul dara. Tey jii ñu sotti na lu sotti am borom, ñoom ñëpp boromee nañ ko. Fadilou Keita ngi forcé ne Kaolack la dëkk te xamul Kaolack, juddoowul Kaolack. Ñii bu ñuy xeex nii, Fadilou Keita xamul sax fu Kaolack féete. Tey moom mooy bëgg a nangu yëfu charognard, nangu liggéeyu gone yi nga xam ne ñoo nekkoon Kaolack, jaayante ba organiser fa, jóg ak daanu ba tey lu Sonko am ñoom la. Ñu jël leen, multiplier leen par zéro, jël ñi nga xam ne ñooy forcé te dëkkuñu fa, ñooñu ay ñoom Fadilou Keita ak ay ñoom ñi nga xam ne xamuñu fa, mu amuñu fa dara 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 ba dara boola ji amuñu ko fa, ñooñu la ñuy forcé ci kaw au-dessus des gens yoo xam ne digne, nekk fa di xeex di jaayante, dëkk Kaolack, jógewuñ fa, dawuñu, deltuñu ginnaaw. Ñooñu ñëpp tey malheureusement ñu multiplier leen par zéro. Mais man nag bettuma, parce que nee naa leen ñu gën a ingrat ci politique ci Pastef laa ko gisee. Dama ne Macky Sall sax moo leen gën ndey, moo leen gën ñoom. Macky Sall même bu dul dara, bu dul dara, même bu dul dara Macky Sall, voilà, même bu dul dara Macky Sall. Souleymane Jules Diop bu mu nekkee Canada di xeex di jaayante, mu daj lu ne, doon noonu dëkk bi yëpp presque. Ba ñu jëlee pouvoir ba, avion lañ ko jox, avion mu ne fly ñëw biir Sénégal, jàppante woon naag ay sëriñ ak ay lu nekk, lu ne wax na ko, mais mu tenir tête le gouvernement de Ablaye Wade. Macky Sall jël jox ko honneur yëpp, invité ko mu ñëw ci défilé national, mu ñëw nekk ci estrade bi ci kaw, sol costume am, ñëpp kii ko jo, mu mujj ko jox ko liggéey, jox ko passeport diplomatique, jox ko lépp, muy représenter le Sénégal. Moom Souleymane Jules Diop. Californie bii nga xam ne yàggul sax dugg saaga fi Macky Sall, façon saaga bu ne, saaga bu ñaaw bu ne, duulal bu ne, wax bu ne. Ba mu ñëwee toog ak Macky Sall ñu wax rek, Macky Sall noonu la ko jëlee, mu ñëw Sénégal, mu jox ko passeport diplomatique ak muy dem di ñëw di tabax ak di nangam ak nangam. Donc pour wax ne loolu lu gën a ndaw ci Macky Sall sax moo gën ñii, moo gën ñii. Ñii ñoom ay baadool lañ yoo bona bona bon, ay arrivistes yoo xam ni gëmuñu dara dara dara, fen rek lañ mën, fen fen ak sos ak créer ay promesse kese, sos, saaga, salteel. Moom mooy seen lépp loo xool, xool leen rek, xool leen, même boo xoolee même seen xar yi, Pastef les moutons sax, même xar yi bu ñu la sosolul saaga wala salteel rek. Yàlla mayu leen argument, def leen jëre, def leen ay xar, naturellement ñu doon ay xar. Doo gis mukk mukk kenn ci ñoom mu jox mu génne xam-xam, sos, saaga, salteel kese. Loolu rek moo tax ñëpp multiplier leen par zéro, romb. Ku war a wax xam-xam wax xam-xam, ku war a wax argument wax argument, ñëpp multiplier leen par zéro, parce que xam nañ ni ay xar lañ, te xar moom mënul wax leen lu mbee. Ak noo ko yar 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 yar, même bu dee da nga kër la yaroo sax, mbee rek la mun a wax. Donc il faut nga bàyyi leen ak mbee. Donc ces baadoola là, ces arrivistes là, ces arrivistes yi nga xam ne ñoom dañoo ñii dañoo xeex bay bëgg a dee, booy rayante, ñii ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi, ñii am ay gaañu gaañu, ñii am ay blessure, ñii am ay affaires yu leen métti, ay services yu ñu dund. Ñooñu yëpp ñu jël leen takk ba ñu dëgër, sànni leen fële. Booy yooyu ñoo génn tey di marche ak ñi ñu rey, victimes yi, victimes yi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi. Ñii dañ leen a rey, ñii dañ leen a gaañ, ñii dañuy dund ay bal moo leen dal, ñii gaañu gaañu yoo xam ne ba léegi wérul, ñii ñi ngi naan ba léegi ay garab, ñii ñi ngi yor ay ordonnance ba léegi yuñ bugg a jënd mu tëleen, ñii dañoo taal seen kër yi ba léegi kenn ci ñoom taxawul sax ne xaaral ma def ci brique wala xaaral ma nangama nangam. Ay baadoolo original, ñépp la ñuy multiplier par zéro. Léegi nag ku ci nekk yaa am sa fullaay bopp ak sa faydaay bopp, taxaw jàmmaarloo ñoom, wala leen ni man damaa foogoon ni doo leen baadoola, mais ay vrai baadoola ngeen. Dinañ jàmmaarloo yéen ak ci nu ñu mën a jàmmaarloo yéen, xeex ak yéen ba fu mu yem neex, parce que ay original baadoola ngeen, ay original. Parce que nit bu dem ay plus d'une cinquantaine de morts, ñu rayante bay bëgg a dee, seen doom yi dee ci, ñii dee, ñii gaañu ci, ñii yàqule ci, ñii doon ay victimes, ñu jël ñëpp multiplier par zéro. Ba léegi ñooñu ñoo mujjee génn ci mbedd mi naan justice pour, justice pour, ci nguuru Sonko ak Diomaye de. Ñu toog nit yi di génn, ñu leen doon xeexal ñoo mujjee génn da taxaw jàmmaarloog ñoom. Ñëpp a ngi jàmmaarloog ñoom jamono ji, ñëpp a ngi jàmmaarloog ñoom.
Ñii ñi ngi ci réseau yi, ñii ñi ngi wax, ñii ñi ngi génn ci mbedd yi, amul ku des, ñëpp a ngi jàmmarloo, à part ñu nekk ci nguur gi di warax, ñooñu rek ñoo fi nekk di wut lay. À part ñu nekk ci nguur gi di warax, te ku sa gémmiñ fees moom doo mun a wax. Loolu moo tax ñooñu moom, ñooñu déglu leen sax perte temps la, parce que ñoom ñi ngi warax fu nekk nii, wan na warax, ñi ngi jiiroo warax rek lañ fa nekkee, wan nag warax. Ay baadoola yu amul woon salaire bu liggéeyuñ, liggéey bu dëgër sax mënuñu ko am, ñoo toog tey ñu jox leen i place, warax wan na. Donc ña ca des yëpp victime yaa ngi ci mbedd yi di xeex, suñu martyrs yi seen mbokk yaa ngi ci mbedd yi di xeex, ñu leen doon xeexal démb doon live samp di yuuxu suba ngoon guddeeg bëccëg, ñu ngi ci mbedd yi di xeex. Ñu doon xeex bañ taal seen kër yi, ñu ngi ci mbedd yi di leen xeex tey. Ñëpp a ngi leen di xeex, ñëpp a ngi leen di xeex, parce que ay original baadoola arriviste lañ, ay nit yu mën a gaaw a fàtte démb. Moo tax seen dara du neex. Waaw, moo tax seen dara du neex, seen àdduna du neex. Donc lii, chaque jour avec son tas de frustrés, chaque jour avec son tas de malheur, nit yi taxaw fas yéene jàmmaarloo ñoom, parce que dañ naan ñii ay original baadoola lañ, ay vrai baadoola, te dañ leen nëbbal seen i ayib, nëbbal leen seen i sikk. Kaolack googu booy dañuy reyante ci naaj bu tàng bi, ci ndox mi la ñuy xuus di dem di reyante, di teewal Pastef, di waxal Pastef partout. Sonko ba mu ñëwee multiplier par zéro, comme si existé wuñu. Ñëw ànd ak benn lobby am, gars yi def seeni lobby, dugg génn faraaj dem seen yoon. Léegi nag ku ci toog bu ne yaa am sa fulla ne ah mais man ba xam man ndeyu Sonko daa gën sama ndey, wala bàyyi Sonko daa gën sama baay. Man maa nekk di mbappar mbappari, lambar lambari ci àll beeg ci naaj beeg ci kii bi. Ba mu ñëwee ñun ñëpp la miti, ñun ñu àndoon ak moom démb laajte wuñu, saawdaatuñu, lijjanti wuñu, ñëw na toog ñu def seeni lobby sóob sa nangam nangam, génn dem seen yoon, dem na yoonam. Léegi nag yow yaa xool rek ba xam yow sa ndey dafa jur ko mérité toog ci topp benn xaj boo xam ni mérité wul dara, topp ko di martaatam, wala koo xam ni day am fulla boppam taxaw ne man kii gënuma, parce que gënu la, gënu la, gënu la. Bu boo se boo boo nangoo doon lool rek, Yàlla seetaan la ak moom, mu lay dëpp ko dippe ko foowee, ah, ça dépend de toi, voilà. Waaw, donc malheureusement c'est ce qui se passe. Donc nit mooy am sa fulla ak sa fayday bopp, ñëw taxaw. Man kenn du ma def golo, kenn du ma def xale. Bu ñu ñëwee di taxaw, gis nga dama taxaw jàmmaarloog ñoom, man kenn du ma ko def, parce que ñoom yoruñ sama dund, yoruñ sama dee, njëriñ amuluñ ma ko, ñoom amuluñ ma benn njëriñ. Tey je connais plein de choses. Bu may raconter l'histoire fii ne de 2021 à 2024, lu ma wax du ma ci jaaral, damay gëmm samay bët di réciter l'histoire, toute l'histoire, toute l'histoire laa la wax. J'ai été au cœur de cette histoire-là. Je connais tout ce qui se passe et j'ai joué un rôle important et primordial. Je détiens plein d'informations. J'ai été au cœur de li fi xew tey, au cœur, et je l'assume. Je l'assume. Lu ci bëri maa leen ko liggéeyal, lu ci bëri maa doon porte-parole, man lañ ci doon yónni, maa ci doon wax. Lu ci bëri, je connais plein de choses. Yor lu bëri lu ma téye def tekk tekk nag, parce que comme ni ma leen ko waxee, dañoo yeggagul foofu. Mbiri pétard la, bombe de destruction massive yi doo ko génne ba ñu, c'est-à-dire doo tëj fépp, doo tëj fépp, dafa am foo tëj foo xam ne da nga leen di may la possibilité. Mais man moom, man nee naa leen, man munuñu ma écraser, munuñu ma suul, munuñu ma noppiloo. Yaru rek ak man, tekk ak man. Gaa yi dañoo non leader yi, gars yi leader yi da seen leader yi dàq ko tontu, seen ministères yi dàq ko tontante. Ñu ngi ci réseau bi di tontu matin, midi, soir, ñëpp la ñuy tontu sauf Mollah Morgun. Loolu moom man dama leen ko tere. Xam nga pine naa la, lu jamonoy booy lu ñuy doon xeex dañ naan pine naa la, mu ne la topp naa la. Tàppe di xamuñu loolu, pine naa la, topp naa la. Man dama leen pine, ñoom leaderu Pastef yëpp laa pine. Ñoom bu ñuy wax moom mun nañ tontu caat buy wax, mun nañ tontu benn malal buy wax, malal bu waxee Fadilou Keita génn tontante ke lu mu tudd, bu kenn waxee Waly Diouf tontu, gars yi seen ministre yi tontu, ñu tontu. Mais bu Mollah waxee moom réew mi danaan salaw, ñëpp dañu wëlbatu wane ginnaaw yëpp. Dof la de, dof la de, dafa xam lu bari, fekke lu bari, lu bari jaar ci ay loxoom, donc dof la de. Wala bëggee mu toj kaasi rajaxe lépp rek, bismillah. Moo tax man nee naa leen ñu ngi nii, maa ngi wax suba ngoon, nee naa leen xaw ma ku ñu ñimee du man.
Et je les défie. Bu ñu dee ay góor, nañ ñëw song ma, nañ ñëw rek tontu kenn ci ñoom, ne yëkkati baat rek tontu jëmale ci man. Boo leen doon jox milliard duñ ko def, dañuy lem ba mu rond. Parce que fii lépp luñ fi tuul yëpp xam naa, luñ fi fen ak luñ fi teg monté, luñ fi sóob ak luñ fi jéggi ay affaire, parce que dañ doon xeex. Xeex la aussi, ah, dañ doon xeex. Xeex bi nag du wax naa leen ne lépp weexul. Xeex bi bëri na lu ci salte, bëri na lu ci lëndëm, bëri na yu ñu tóor yu foo, bëri lépp a ngi ci biir, bëri na tappale, lépp a ngi ci biir, lépp lépp pour ñu accéder rek, accéder. Et j'ai été là avec les mains trempées comme ñoom, sama loxo yi takk répp ni ñoom. Ñoo ko bu dee ban la, bu dee lu takk la, lu tilim la, nu ñu dama ci takk répp ñoom, comme nu ñu ci takkee répp laa ci takkee répp. Au cœur de tout ce qui se passe ici, ma lay raconter 2021 ba 2024 gëmm ni ba bu ñuy encercler Sonko këram googu noonu, ba bu ñuy ñëw ñuy wax waxu portable nu mu demee, gendarme bi soxna soosu noonu, oto ba ñaka nekkoon nag portable baak lépp tout, nu ñu film beeg luñ ci doxal ak tout, lépp lépp lépp. Maa leen ko doon naare leen, maa ko doon naare di, maa leen wax waxu portable la de, maa leen wax waxu ab ndaw la, ndaw si jigéen la, gendarme. Man maa leen wax ni dem naa ba ci biir ba le commandant Cheikh kii doon ma woo fii ba ñuy jël ndaw soos bëggoon ko dugg ci gendarmerie bi, ma wax ak jëkkëram, tout et tout est là, c'est des audios. Ba may wax ak ndaw si ba ndaw si di jooy di expliquer toute l'histoire. Lu ci gën a grave mooy ça est là dans mes portables. Bu ñu tollee foofu du ma nekk fi di expliquer, damay def nii portable bi tak tak di leen tegal ngeen di dégg. Nii rek ngeen di def jommi, la ilaha illallah rek ngeen di wax, la ilaha illallah. Kon lii am na ci réew mi. Non non, gars yi kii nañ, ñii dañuy nangam ta, non, ñii dul nañu, ah, ñii fen, non, c'est que il kese. Man du ma wax de, du ma wax de, parce que tout est là, tout. Parce que xamoon naa ni bés bii dina ñëw, xamoon naa ni am na ñu may àndal, mais man wóolu bu ma leen wóolu à 100%. Ils peuvent être des traîtres parce que c'est des kaala bi lañ yor. La traîtrise dafa nekk ci ñoom. Black kill black, black mooy trahir black, black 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 mooy jaay, mooy jaay bopp, mooy jaay moroomu black am tubaab bi. L'esclavage, la colonisation, lépp dafa wane black traîtrise dafa bëri ci ñoom. Donc man loolu lépp nag comme bàyyoo naa ci xel ndax nandi talaa xeexuma xeexu ngaaka, tout a été enregistré, lépp laa yor, lépp tout. Bu ma ñëw di la expliquer l'affaire Sweet Beauté, du fi nekk di raconter de, damay naan tak teg def nii bouche bee ngeen di déggal seen bopp, ay nit di wax, ay nit di raconter toute l'histoire de ce qui s'est passé, les jours, les heures, moment bu mu dugg, mu génn, ku mu fa fekkoon, noonu la demee, li ñuy wax noonu, vidéo lii laa lépp, vous allez tout. Mais ça va yow. Moo tax man seen leader yi ñoom waa Pastef yi dañuy tontu ay caat de, ay tontukat yu mag lañ, seen internet bi lañ ñëw suba ngoon di tontu, dañuy tontu caat bu wax. Te man li ma ci def caat defu ko ci, li ma ci doon caat doonu ko ci, li ma ci xeex caat xeexu ko ci, li ma ci doon danger caat doonu ko ci. Mais bu ma waxee moom ñoom ñëpp dañ koy lem ba mu ron say faras. Bu dee ñeneen ñi nag moom mun nañ fa ne di tontonte ak ñoom, di benn benn ak ñoom. Waaw, donc golo moo la gën a xam kër gu am xaj te nen du bëri doj bu ci dal di toj dóor koloj xoj tey sa gàllaaj toj. Donc moo tax man aussi maa ngi wax man kese di sénégalais yi comprendre ak fu ma bëgg a yam ak ñoom, soriwuma ak ñoom ci lu bari. Loolu lépp nag comme ni ma leen ko waxee, boo leen doon wax ba suba naan ah du am benn leader bu ko tontu, dañuy daw te tekkiwuñu dara, tekkiwuñu dara, nganduñu fi, réyuñu fi, amuñu fi dara, tekkiwuñu fi dara. Maa leen gën dund fuuf. Man bu àdduna di met dama gën a hësal, lu ma am maa ko may sama bopp, politique mayuma dara. Ñoom lu ñu am ku néew politique leen ko may. Maa leen gën nday, gën leen bàyyi, gën leen taxawaay, gën leen juddu, gën leen lépp. Donc tekkiwuñ tous sama kanam, géré wuñ ma, yoruñ sama nguur, nekkuma Sénégal, lekkuma lekkub Sénégal, naanuma naanub Sénégal, dépendre ma ci nguuru Sénégal. Ñoom duñu dara. Te Sonko, Diomaye ak duñu tous ci man. Ñi ay fans lañ, comme ni ma la ko waxee, Diomaye sama gaayan la, sama fans la.
Ñii samay fils lañ, ñëpp duñu dara sama kanam. Donc amuñu benn ponkalaay ba mun a ngand sama kanam. Du man pour ay minuscule laa leen jàppee, duñu dara, duñu tous, parce que on se connaît et on était ensemble di ànd di dox. Léegi nag benn problème moo am, comme ni ñu koy waxee, affaire bi Sonko ak Jomaay la, du Jomaay. Bàyyi leen yooyu Sonko yooyu muy def noonu di tay la waate yooyu tay lay Jomaay, ay yëfu koromañoom yooyu muy def noonu tay la Jomaay, gars yi naa ay Jomaay la, Jomaay la, Jomaay la. C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est les deux, c'est les deux, ñoom ñaar la, ñoom ñaar, amul lenn loo il faut da ngeen di ragal Yàlla. Fii ñoom ñaar ñëpp la. Nguur gi que Jomaay moom moo ci mooy administré, Sonko mooy gouverner, moo nekk premier ministre. Doo wax Jomaay kese, bàyyi leen yooyu Sonko mooy def yooyu yëfu naafeq yooyu Sonko def noonu, ñëw tay la Jomaay mel ni moom bugg na ki yëpp Jomaay moom. C'est pas vrai, ñoom ñaar la. Man bu may joxe ay responsabilité, ñoom ñaar la. Les responsabilités sont partagées. C'est Sonko le premier ministre, c'est Diomaye le président. Ñoom ñaar la, ñoom les responsabilités sont partagées. Lu gën a ngand ci responsabilité sax Sonko la, parce que moo doon diggee, moo doon wax, moo doon yéeg a yàbbi si say neuf sambaay bàcc. Bàyyi leen fuir vos responsabilités naan ay Sonko Diomaye la ak ay di nangam ak nangam. Ñu ci bëri tey lañ am fit parce que Sonko génn na tey la Jomaay, ci lañ commencé nag di indexé Jomaay direct. Mais fii lañ nekkoon tappet, ñi muy wax sax Jomaay la. Boo waxoon Jomaay fii dañ lay attaqué, boo waxee Sonko dañ lay attaqué. Mais tey nag boo nee Jomaay kenn du la attaqué, boo nee Sonko, Sonko tay la na Jomaay bu yàgg, waxoon naa ko, tay la na ko bu yàgg. Sonko sama genre gi la munul tayle, féroce taxaw jàmmaarloog moom kese la munul tayle. Mais ñëpp ku mu àndal la lay tayle, ku mu àndal la lay tayle. Ñoom ñëpp tey lañ am fit naan Jomaay, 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 mais arrière leen bande bi 6 mois derrière kenn doonul wax Jomaay. Ay naafeq lañ, ay tapet lañ, dañoo ragal Sonko ñi ma Yàlla. 6 mois derrière kenn ci ñoom ñi mu wut a wax Jomaay la, parce que dañoo jàpp boobu histoire amul, xuloo amul, divergence amul. Sonko génn tay la Jomaay rek, léegi ñoom ñëpp dañuy ñëpp ay indexé Jomaay la. Gone gu judd rek Jomaay la jàng inondation, non Jomaay la, Jomaay la. Sonko du ci dara quoi. Sonko mi yor keesu 9 milliards du ci dara quoi, moom du ci dara moom. Sonko mi yor oto nguur gi di daw ak moom, moom du ci dara quoi. Moom mi yor garde corps réew mi ñu koy fay, moom du ci dara quoi. Ñun ñi ko fay sañu impôt, sañu taxe, moom du ci dara quoi. Lépp Jomaay la quoi. Kon léegi Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, jeex na quoi. Léegi Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, jeex na quoi, existé tul quoi. Depuis bu mu sacrifié Jomaay, depuis boobu c'est fini. Depuis sa sortie mu sacrifié Jomaay, ñëpp Jomaay rek lañuy saaga, Jomaay kese lañuy saaga. Ñu bëgg a jël Sonko denc raxas téye fële, non Sonko lépp baax na quoi, Jomaay c'est pas vrai. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, six ay neuf sàmbaay bàcc. Les responsabilités les incombent tous, tous les deux. Kenn mënul séparer fii Sonko la, fii Jomaay la, fii Jomaay, fii Sonko. Ñoom ñaar la, ñoom ñaar la. Personne morale kenn mënu ko fi setal. Loo fi wax Sonko, loo fi wax Jomaay bàyyi Sonko, mooy dangaa ragal, dangaa ñime ragal Sonko, ñime Yàlla. Am na ñoo xam ne dañoo tàppet ñoom, pour ñoom ay affaire réseaux sociaux yi, ay nit bu ñëw nga ne Sonko la mu saaga la wala mu wax la ay waxi yooyu day dugg ci nit. Musu leen gis nit muy dox ci àdduna, ngeen xool yaram bi gis ni muy putu putu, ñu ne ci saaga yi moo néewil yaram bi, wala ay xas yi ñu koy wax moom moo tax yaram bi dagg wala nangam nangam. Saaga du tàqe, wax dana du dugg kenn. Nit da ngay ragal Yàlla. Boo ragalee Yàlla nit doo ko lijjanti, nit benn du la doo gis kenn di ko di trembler devant lui wala di saw sa tubéy. Ñu ci bëri tàppet lañ, da ngay gis même dañuy lamb lambaat, da ngay gis ay liveurs yoo xam ne fii ku ci mel ni benn Ousmane Tounkara waa ndeysaan dama ko yërëm, bu génnee nii wax idéem nii critique gouvernement booy buñ ko saagaande ba suba mu génn défendre. Ay tàppet lañ, ay tàppet lañ yoo xam ne ay duul ak fes seen nangu taan sanay loolu lañ ragal. C'est que c'est des gens yoo xam ne ils ont des problèmes de cerveau. Man góor mooy ragal yooyu. Ay benn Moodu Pastef, Mbay Njaay bu Pastef, Xadi Coor bu Pastef, Aysata Caaj bu Pastef, yooyu ñuy taw di ragal. Man lu ma nekk constance, nga bëgg nga bañ, je m'en fous. Munoo saaga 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 ba xol sama yaram bi du liis.
Munoo saaga saaga ba li may dugal samay poos daw. Munoo waxa waxa wax ba ma ragal li may wax. Suba bu ma bu boo dajale woon 100 milliards saaga, Japon, Corée, Singapour, lépp saaga façon bu ne, chinois, anglais, espagnol, boo ñëwee dóor, boo paree suba ma génnaat sam paat wax li ma bëgg a wax. Mais ñoom ay tapet lañ, dañuy bëgg a wax dara sax, bu ñu leen dóoree ñaari saaga rek ñu taw changé waat. Suba ñu ñëwaat bëgg a wut lu plaire à certains faux types yoo xam ne ci réseau yi rek lañ nekk. Doo leen mus a gis sa àdduna, mu duñ la amul benn njëriñ ci sa dund, amuñu benn effet primaire sax ci sa dund. Kon nan ngay ragalee ku mel noonu? Koo xam ne dundam amul njëriñ ci sa dund, amul effet ci sa dund, amul effet ci sa nekkin. Mais nan la nit mun a ragalee lu fictif quoi, lu existé wul nii, fictif, lu fictif quoi nii, nga mun ko ragal quoi? Moo tax même bu ñu waxee dara dañuy daw. Bu ñu leen waxee ñaari saaga wala ñaari wax, ñu mel ni ñu dof. Saaga du taq, kenn du la saaga saaga ba sa yaay na aya uy am na ko ma saaga fee de ci réseaux sociaux yi, sa papa na di ñàkk na am na ko ma saaga. Xool bu ñuy boo demee sa papa nga lijjanti boppam, boo demee sa yaay ñu leen xamuñu dara lu xew, lijjantiwuñu, yëguñu ko seen yaram, yëguñu ko seen dund, yëguñu ko ci dara. Donc day naaw dem yoonam. Ay kàcc kese la, ay waxi kese la. Nan la ko nit di ragale? Nan la ko nit di ragale quoi, ba ñi ma wax sa pensée parce que da nga ragal bu ñu saaga la wala ñu waaw des malades. Ce pays là dañ ko war a sang. Politicien nag nii la mel, di masaw waa Kaolack, waa surtout waa Pastef Kaolack, ay ñoom Baye Omar Thiam, ñoom Baye Omar Niass, ay ñoom Youssoufa Niass, ay gars yoo xam ne jàng nañ ba ne ar am ay diplôme, ëppi diplôme Fadilou Keita ba mun koo jàngal, ëpp dem ay am ay xam-xam taxaw, ñoom Cheikh Tidiane Dieng, ñoom Omar Fati Niass, et cetera et cetera. Gars yi xare ba tey yi Pastef doon lu mu doon fële, ay Mamadou Lamine Ndiaye rayante bay bëgg a dee doon ba def lu ñu doon, ñu ñëw taxaw ñu leen fu ñu ko ne yàq bu naqari dem di ñëw naan day wutal lay ay sëriñ mbuub ak i nangam. Ñun Kaolack kenn du ñu jox maire de, Kaolack kenn du ñu jox maire de, kenn musuñu sëf maire. Kaolack ay bañkat ñoo fa nekk, ñu gën a dàq bañ Sénégal Kaolack lañ juddoo. Y'en a marre bi ngay gis ñu ko fi créé ay waa Kaolack lañ. Groupe yu gën a tàng fii ci engagement kër gi waa Kaolack lañ. Man Mollah Morgun gii waa Kaolack laa, Valdiodio Ndiaye waa Kaolack la woon. Ñu gën a dàq bañ waa Kaolack. Xaw ma ban région la ñuy dem di napp di jël di leen forcer benn maire. Ça se passe pas à Kaolack de, ça passera pas comme ça à Kaolack de. Ku ñu fa indil kenn ku ay xawma Fadilou Keita dinañ ko noq ba ratt ay dayam. Ku ñu fa indil fa dinañ ko noq ba ratt ay dayam. Kenn du fa am dara, jàmm du ko fa am, salaam du ko dukkul Kaolack, xamul Kaolack, xamuñu ko, jàngiwul ci CM Kaolack, jàngiwul ci lycée ba, xamuñu fa ndayam, xamuñu fa baayam, kenn xamu ko, kenn mënuñu ko forcer. Yow dëkk yu caapataa di ngeen di dem di forcer fa di fa indi ay maire bu fa dëkkul ak bu fa juddool, ñun bokkuñu ci de. Ñun fu am nañ fulla, am nañ fayda, dañu leen di xaar ba la ñëwee di ngeen ñu fa fekk. Yéen xam ne ñun bu ñuy teewal Kaolack di wax ak population bi, yéen seen nday yi sax juróoguñ leen, munu leen fa forcer kenn, du Sonko, du Jomaay, du keneen, ñun ngeen fay fekk. Fadilou Keita foog du ko fa am, foog du ko fa am. Waaw, ku weddi demal nga laaj Daouda Faye nu ko fa Kaolack ko ay def. Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ñun ngeen fay fekk ñun. Ngeen xam ne xaw ma kuy ñàkk fayda, mais région wu Kaolack ay bañkat, superstar bañkat lañ doon, original bañkat ci deret. Kenn du leen forcer maire, kenn du leen ñëw di leen tayle benn waay, benn taxawaalukat bu wëndaalu nekk asalam taxawaalu ba say tàttàng, bokkoo ci Pastefu Kaolack, œuvre woo fa, nekkoo ci coordination, nekkoo fa dara, daw dem ba Dakar ba mu neex la say tun tàng nga xool ba kii ñu ne xaale ñu jege kii waa ñun waa Kaolack. Yow Kaolack Fadilou Keita foo doone waa Kaolack gas saram marak kaw waa Kaolack. Daa dafa Yàlla ko Yàlla yërëm, dañ ko fa va dañ ko fa yuuxu ba mu démissionné. Ku Kaolack, Kaolack tambour battant de, du région caapataan yooyu de, ñu ngeen fay fekk. Waaw, Omar Ousmane Fati Niass qui a beaucoup soutenu Sonko, loolu ñëpp xam nañ ko, tey mënu ko sax gis, ñu multiplier leen par zéro. Politicien mooy baadoo la, oto bu paan la, boo koy pousse buy dem di la fàtte. Baadoo la lañ, duñu dara.
Gëmuñu tous. Waaw, di leen massawu nag, yéen waa Kaolack gi, di leen massawu baax ak saaga bi leen Sonko saaga tey. Dëkk ba fees dell ak inondation, nangu dëkk ba, ndox ma nangu dëkk ba, amul lenn leen di massawu naan day wutal lay Serigne Mboup naan ay wuy inondation bi mairie bi munu ko gérer, moom budget am sax feesul kër nde feesul benn néeg, moom munu ko, ñun nguur gi ñoo ko mun te ñun ñoo koy. Sonko man xaw ma man lan lay naan quoi, xaw ma lan lay naan ak grand bi, man xaw ma bopp bi lu nekk ci bopp bi quoi. Moom day ñëw rek di moom day ñëw di day naare quoi, comme weñu day quoi ci nopp nit. Xam nga weñu day mooy weñ yooyu noonu nga xam bu ñu gisee donju day rek ñëw tax ci nopp nit bu paree dem yoonam. Da nga naan kii lan la wax, day mel ni ku lay ñëw rek kii sa nopp bi quoi, da nga naan mais kii lan la wax ba pare nii, kii lan la, da ngay toog di analyser ay kii lan la fi wax ba pare nii, bu pare pare na caa dem na fàtte na nag, moom lu mu añee sax da koy fàtte. Te wax day bëri, te wax ju bëri sarax la, day wax a wax a wax a wax a wax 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 ba nga naan lii kii du nit, mu ñëw weddi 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 waxam yëpp taxaw. Moo tax booy ci moom la ñuy jàngee vaar, garab gu daanu la, ci moom lay booy di jàngee vaar quoi. Ñëpp dañuy fo booy mi ñuy jàng vaar ci waa ji quoi. Day wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba nga naan kii la, mu ñëwaat weddi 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 ba nga naan est-ce que moom la, mu ñëw wax a wax a wax a wax a wax weddi weddi weddi. C'est pas possible quoi, c'est incroyable, c'est incroyable avec sama waa ji quoi. Man damay taxaw ma nekk mais kii war kii amul mbokk quoi. Kenn du ko dimbale nag, parce que ay fenkat ñoo ko wër, ñoo xam ni seen privilège la ñuy wut, lu ñu lekk lu ñu naan, wër ko nag di fen rek, di fen rek, di fen rek, di fen rek. Non ba tax xaaral ma ñëw dem man.
Mais Ousmane Sonko moo fi waxoon ñu du.
Gis nga FMI, Banque mondiale, keneen ak keneen, saa ñu félicité Sénégal rek, man je tremble.
Ousmane Sonko waxam jarul dóor sa doom.
Mais Mais moo waxoon na.
Wax ma leneen yow tamit. Mais koo xam ne yow lu mu wax mën nga koo teggi suba. Wax ma leneen yow.
Mu ne wax FMI ku ñu remercier rek wala ñu féliciter rek war moom day trembler, day tiit quoi. Démb ñoom ñoo génnaat de naan FMI sant na gouvernement bi ci progrès yi FMI. Dégg voilà na il fallait mu am ren pour ñu mun a xam ni daaw waa ji day wax lii rek, day wax day non mais c'est incroyable. Dégg ma ci moom la booy di jàngee montage VAR. Da nga naan mais kii est-ce que réellement mais ça va quoi, est-ce que ça va, est-ce que ça va quoi. Lu mu la wax rek démb rek weddi ko tey, lu mu la wax démb rek weddi ko tey. Ah mais c'est incroyable, c'est incroyable. Léegi nag ñun justice lañ soxla gars yi, justice jo, ñun justice lañ soxla Sonko, justice yow ak Diomaye, ñun justice lañu soxla, justice, justice aux victimes, justice à nos morts, mais justice aux victimes aussi, victimes, victimes. Nañu atte nit yi xam ku ci nekk, nañu atte ñi nga def enquête, ñi taal gàlle Lamine Niass, le père à Mollah Morgun bu investir ay millions liggéey ba dee tabax këram, kenn mayu ko ko, ay bandit de grand chemin ñëw wër pneu taal ko. Dama ne enquête dafa war a am, ñu jàpp criminel yooyu, c'est du crime, loolu la ñuy woowee crime, loolu moom mooy incendie criminel. Loolu duma leen ko baal ba àdduna di tukki, doo leen dara, ay vraiment de fokk ngeen. Te bés moo commencé daggal seen ndey doo leen fa xaj, parce que boobu ba léegi maa ngi wax mais saaguma ndey de, saaguma Sonko ndey, te déclenché gu ma saaga ay ndeyam, déclenché gu ma ko saaga ay baayam. Dama ne tekk rek taxaw di xool, yegg gu ma foofu, yegguguñ ci opération bu dëmm, yegguguma ci sol trait militaire bi taxaw, yegguguma ci génne yenn affaires yi. Nañu respecté nit yi, nañu respecté sénégalais yi, nañu respecté seeni parole d'honneur, nañu respecté seeni promesse. Nu seen ndey yi juree ba ngeen toog fii, noonu la suñu ndey yi juree. Amul gënu leen ñu njureel, amul nu ngeen ñu gënee. Il faut respecter les sénégalais, te ngeen def justice à nos morts, aux victimes des événements.
Sinon, comme nu ma ko waxee, duma leen may jàmm, duma leen may jàmm, duma leen may salaam. Justice à nos morts, justice aux victimes, ñi ñi yàqal, ñi ñi rey, gone yi nekkoon ci oto ñu sànni fa cocktail, nit yi dee ca. Justice pour eux, justice pour ñuy rey ci Auchan yi, justice pour ñuy rey ci mbedd yi, justice pour ñu ñu gaañ, justice pour ñuy taal seen kër yi, justice pour ñuy taal seen oto yi, justice, justice. Di ko wax Sonko, di ko wax Diomaye, justice au peuple sénégalais, au peuple digne, aux résistants sénégalais, justice pour les Sénégalais, les victimes, les martyrs, ñi ñu rey, les tués, justice. Dinañ ko réclamer ba àdduna di tukki, ba ngeen tegee fii justice, duñ leen may tarfatalaay nii. Loolu laa leen waxoon, dinaa leen déclencher. Xoolal ba fu mu yem neex. Te ni ñuy gën a demee rek may gën a aj level yi, ni ñuy gën a demee may aj level yi. Dinañ aj level yi ba nga xam ni boo taxawee fii, buñ nee live comme ni ñu ko doon defee, buñ nee live ay des centaines de millions de Sénégalais ñooy taxaw, parce que kenn du raw lu ma bëgg a teg, kenn du bëgg a rëcc dara, du bëgg du rëcc benn Sénégalais. Li leen di yëkkati mi ngi fi de, li leen di toogloo fii mat des centaines de milliers di déglu, di téye seen gémmiñ, mi ngi fi de, mi ngi fi tegu de, mi ngi fi de, wallaay barke alxuraan mi ngi fi. Waaw, nooy nag yeggaguñ fa. Boo leen defee justice rek, man a yéen ñu sekk jàmm. Waaw, boo leen defee justice rek ñu sekk jàmm, man a yéen foofu rek lañ jàppante. Dama di ngeen def justice à nos morts, justice aux victimes. Boo leen ko defee rek ñu sekk jàmm. Ma delluwaat fu ma nekkoon na. Waaw, mais man loolu fu ne nii loolu laa porté, combat boobu laa porté, justice par force, doole mbaam, sinon jàmm doo leen ko fi am. Waaw, ay gone mënuñu fi dee, ñu suul leen, fàtte leen, seen yax yi seey, seen ndey ak seen bàyyi mu manqué leen. Saa ñu xoolee nu ñu juree seen doom yi nu mu mettee, ñu rey leen nii, te ba léegi xamuñu ñu ci dee ci bal, ñi ci dee ndax ci beneen arme, ñi ci dee ci paaka, ñi ci dee ci fetal, ñi ci dee ci safara, ñi ñuy attaqué seen kër yi, ñiy taal, kenn xamul tus, tus xamuñu ko. Man sama bopp moom dama ko jëlale. Man dama def lu ñu naan suicide individuel pour une résurrection collective. Sama bopp moom dama ko jëlale. Man nekkuma sax ci sama bopp. Je réclame absolument rien. Même le fait d'aller au Sénégal, revenir sax, je le réclame pas. Je m'en fous. Mon plaisir, c'est de me battre pour ma nation. Loolu mooy sama dund. Loolu moo tax man exister. C'est de ma tant que maa ngi xeexal sama askan, tant que maa ngi tayle sama bakkan ngir sama askan, jàppale ni kenn gënuma bég, kenn ëpp ma bonheur. Man sama bonheur mooy di xeexal sama askan. Amul leneen loo ma mun a may ci àdduna. Sama bonheur du milliard yoo may jox, du million, du poste, du dara. Benn bonheur laa am boo xam bu ma koy def damay koy def ak fierté ak amour, sama xol set guy, mooy di xeexal sama nation. Bu ma ci taxawee, bu wutuma leneen, bugguma leneen, lijjantiwuma leneen. Je peux tout sacrifier pour xeex pour sama askan. Loolu rek moo ma ñor. Donc man kenn munuma lenn rek moo ma mën a yëkkati, mooy nga laal sama askan, wala nga toroxal sama askan, wala ngay subir loo injustice sama askan, wala ay inégalité sociale, wala di leen néewal doole, ci ngay gisanteeg Mollah Morgun mu jàmmaarloog yow. Tout le reste, man je m'en fous, je m'en bats éperdument. Ay àdduna nii am naa ci lépp. Xool leen, boo xoolee xam ni kii nuroowul ak ku sànku. Maa ngi sama big house, tranquille, mi ngi nii nice, chill, di lekk ba suur, naan ba mandi, di seetaan télé, yor sama laara fucking doo. Lu ma bëgg lekk lekk ko, lu ma bëgg naan, aw ma problème mu dara dara dara, bay dimbale ay doomu aadama yu am ay problème, di faj ay jàngoro yi Sénégal, ay problème mu Sénégal. Donc man maa ngi happy. Benn problème laa am, mooy sama askan. Amul leneen. Sama askan, sama bakkan. Ku leen laal gis ma, ku leen bëgg a toroxal gis ma, ku leen bëgg a néewal doole gis ma. Je m'en fous du reste, je m'en fous du reste. Kon man maa ngi ñëw dem, guys, di leen bëggee, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Bàyyil caaxaan sama waay, xaw ma Jackie Jacques, xaw ma, bàyyil caaxaan, ah, bàyyil saw sa kaw, bàyyil saw sa kaw.
Patriote yi nekk Sénégal sax duñ def kat, waxuma laa ay benn sénégalais du def kat, amul benn sénégalais bu def kat. Bàyyil di sosal sénégalais yi. Sénégalais yi nekk fii dañu wut lu ñu lekk ak lu ñu naan, lu ñu yóbbul seen njaboot. So benn Sonko, bàyyi Sonko sax jarul leen génn naan dañuy xeex, ñu noq leen ndayam ci kaso bi, tëj, yàq seen life, sànni leen nday ci biti. Kenn amu ko fii. Loolu crime la. Bàyyil waxi dof. Pastef yi nekk Sénégal sax dóoruñu kenn, tiirewuñu kenn, reyuñu kenn. Chaque jour nit yaa ngi Sénégal di critiquer, di wax lu nekk Pastef, te gisoo ku leen songu. Amul benn sénégalais bu fi songaate. Di bàyyi Sonko sax jarul leen songu. Bàyyi duul di nax sa bopp, bàyyi leen fenn, bàyyi leen fooye seen xel yi, bàyyi leen fooye seen xel yi, bàyyi leen dof doflu. APR sax bu ñu fi nekkee doonuñu songu kenn, Pastef bu ñu fi nekkee songuñu kenn. Badara Gadiaga fii lay génn wax lu ko neex. Bu doon justice bi gisoo ko ko fi attaque, gisoo ko fi dóor. Grand Dakar lay yeewoo di dem di ñëw. Kii nga xam ne moom Moustapha Diakhaté mu ngi wax lu nekk ci média, mosoo gis ku ko mbéj wala dompat. Sénégalais du ñu bandi, du ñu criminel, yoruñu fetal, du ñu rey nit, àdduna rek lañ bëgg. Kenn du fi génn di wax loolu. Bàyyi leen waxi dof, bàyyi leen seen film yooyu ngeen di def noonu, dog di saw seen kaw. Ay benn dof bu taxaw tey boo ma ne woon, boo ne woon Canada fekk ma Jean Talon, ma fekk la tey Jean Talon, ba xam yow, ba xam di nga yëy rek yàbbi. Sénégalais moo gën a mun a bandi bandi lu internet. Boo jàkkaarloo day mel ni du moom. Bu dee internet mu ne waaw waaw yow yow, boo jàkkaarloo barke alxuraan, waaw sama waa ji. Sénégal moo gën a mun a yomb def violence sax te amu fa. Waxuma laa Canada moom, fii moom dee nga fi def ci kaso yi, boo pare ñu takk la comme criminel dugal. Te loolu bàyyi Sonko sax jarul loo ko, waxuma laa Sonko. Fii gars yi taluñu, ñu ngi wut lu ñu lekk, lu ñu naan, lu ñu liggéey. Bàyyi leen waxi dof. Sénégal ci boppam, balaa maa xam ne sax ay gang sëng fa, nga gis kenn kuy contre Sonko ñu attaqué ko, mosoo koo gis. Jamaguñ kenn kuy contre Sonko, te suba ak ngoon gars yi ngi ci média bi di wax Sonko lu ne. Abdou Karim Gueye ma nga fay di wax Sonko lu ne, mosoo gis ku ko mbéj, mosoo gis ku ko dompat. Nekku leen Brésil, nekku leen ci favelas yi, doo leen gangster, doo leen bandi, xamu leen fetal, doo leen def dara. Làmmiñ kese ak a nappaate ki sóob. De Macky Sall à Ablaye Wade ak te tous rien nada. Gars yi dinañ opposé ba dee, bu dul justice jàppale doo gis nit bu leen attaqué. Il faut arrêter vos folies là. Toog nii di rêver kii bu la duñ defee dara. Ay tàppe yu mag lañ, duñu bandi. Lu ñu lekk lañu wut ak lu ñu jox seen njaboot yi. Duñu dara, duñ tus. Kooku ay waxi kesew kesew la. Doo gis benn sénégalais bu attaqué benn nit nii frontalement di dóor nii, di attaqué, di génn jam, di jamate parce que day défendre benn. Loolu amul. Waaye ay duur kese la. Waaw, doo kenn yoruñu AK-47, yoruñu 9 mm, yoruñu ay Kalachnikov, yoruñu dara. Amuñu mafia, amuñu ay gang, amuñu encaissé wuñu ay milliards dem ratatatatata tiré nit. Chaque jour Karim a ngi génnee xawma quartier boobu bopp di dugg ci oto yi, di dem nekk ci télé yi, di wax lu mu yëg ak lu mu sentir, lu mayul dara Sonko, te mosoo gis ku ko mbéj, mosoo gis, mosoo dégg ne attaqué nañ ko. Loolu la beneen booy bi nekk télé Bougane bële, nu mu tudd sama booy boobu, di wax suba ngoon guddeeg bëccëg, lu mu dul wax parce que amul. Buñ ko fi jàppee, kii bee ko jàpp, justice bee ko fi jàpp, mais mosoo gis ku ko dóor wala ku ko dompat. Kon côté boobu moom bàyyi leen waxi dof, bàyyi leen waxi dof, bàyyi leen waxi golo, bàyyi leen waxi attardé mental. Fi kenn du fi bandi, kenn du fi të. Ñun kenn gënuñu doon të, kenn gënuñu doon bandi. Noonu lañu amee fit. Fit, fit moo ñu tuutiloo nii, fit moo ñu tuutiloo. Fit bu lay wër, fit, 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 tëdd di naaw, kooku jàppal. Dégg nga? Donc man yooyu dama ko jël tegee ne parce que xam naa ne Sénégal laa seqal, duñ def dara, waxi kese. C'est que y a des fous quoi. Waaw, kon na gars yi, much love and thanks, big up, jaajëf. Bés bu ñu gisee nag sénégalais commencé di rey ay nit nii parce que kii dafa contre Sonko, ñu tiire ko bal ci bopp, kay nangam, ñu jamate ko 50 jam, firil ko jam, du xoolal. Bu boobaa dañu xam ne ah, ñu commencé nañ tiit di dox di làqatoog di nangam ak nangam. Mais xoolal, dompataate sax mënuñu ko dompat. Waaw, donc bu ñu perte loo suñu temps ci waxi kasaw kasaw, ay ñoo xam ni àdduna la ñuy wër ak Sénégal ba Sénégal daj ay Ñaari bandi yi ndaw sax dañuy yëngal Sénégal, benn Ino Alex ak benn ku yor benn Magnum 44 wala benn waaye bu yor benn lu ñu koy wax fetal kii P xaw ma lan sax, ah benn PA sax. Sénégal di bu ñu gisee ku yore PA sax ñuy tiit, ku dëkk yooyu moom xool wuy ma, Yàlla may na fa jàmm. Sàcc yi sax dañuy yëngal réew ma, wala benn bandi bu yore benn PA, benn PA rek, koñ ba yëpp xam ne kii mooy bandi bi, koñ ba yëpp. Donc Yàlla moo def noonu, muy dëkk bu salaw, dëkk bu jàmm, du dëkk bandi. Agresseurs yi sax dañuy semer terreur. Agresseur jaasi jaasi rek, jaasi fa rek. Tey ma toj nga gis gars yi joxe seen lu ñu yore. Benn agresseur rek bu génnee firi jam nii fa rek, tey ma toj nga gis ñu sànni portable ya. Benn dof nday mooy lëmbee réew ma, ñu dugal ko kaso fàtte. Benn dof nday rek, ñoom ñëpp tiit, dof nday, dof nday, dof nday, dof nday, dof nday. Koo xam ne boo xoolee sax même tànk yi dëgërul, nii lay doxee, nii nii kese, rey naa def naa nii, gars yi da daw. Donc réew yooyu nag moom vraiment ku fay wax ay waxu duñ defee dara foofu, duñ defee dara dara. Tant que ñu ngi lekk ci ceebu jën bii, di naan ci ndox mi, dara duñ ko defee dara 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 dara. Donc gars yi, kontaan naa gars yi, peace and love, next time. Ah waaw, di leen bëggee bu wër. Donc lu fi dul dëgg rek dinañ ko wax. Donc Sonko taxawaayam bu mu def Kaolack du taxawaay bu rafet, du respect, du estime ci patriote yu fa newoon di xeex bu dara du dara, bu fa dara newul. Waa manque de respect notoire la, loolu lâcheté la, ingratitude la. Sonko, ressaisis-toi my boy, ressaisis-toi, ah ressaisis-toi gars. Waaw, ñun nag moom saa su ne nañ la wax dëgg. Boo xoolee kanam gi sax xam ni Sonko dafa nekkatul sax, Sonko dafa nekkatul, comme il est xaw ma dafa dee mentalement xaw ma, mais da nga xool kanamu Sonko bi da nga koy yërëm, nekkatul sax, parce que dafa engagé yu bëri di gars yi fu ne ni choc bi teg nañ ko wax. Boo xoolee nga xam ni kanam gi nekkul. Xool leen kanam gi rek, xool leen, dama leen jàng bu ne da ngeen jàng face quoi, ngeen xool kanamu Sonko bi, nekk sax nekkatu ko. Billaay wallaay, il est mort depuis, nekkatul, parce que bu toogee gars yi di ko rappeler ay waxu démbam ak wax yu mu wax ak di ko teg di ko vaaral xale yu ko war tey yëpp di ko yëpp, ñii di ko benn bennal, ñii naan ko bàyyil fen, ñii naan ko nii defal nii, ñii di ñu ko àndoon ak moom démb di attaqué booy génn ci mbedd yi. Est-ce que moom sax mi ngi fi léegi? Man dama yaakaar ni il a disparu. Ah non, Sonko boo ko xoolee nii, xoolal kanam gi, mun nekkatu fi sax. Li fini la gars, lépp ay waxam la, lépp waxam la. Moo wax a wax a wax ba mu doon montagne mu toog ci, ñu ne ko tëbal, mu naan may leen ma tuute, xaar ma def nii, xaara ma nangam ak moo xam nga wax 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 ba mu doon montagne, ñu teg la ca kaw ne la yaa ne woon mun ngaa sotti fii, muy xool naan ni c'est triste. Bu yow boo nekk ci sa bopp rek. Waaye comme gars yi commencé nañ déclencher manifestation yi, du jeex. Waaw, manifestation yi du jeex de, ça commence. Tant que justice amul duñ leen may jàmm. Man de moom déclenché naa bu yàgg. Tey la manifestation ko man sama manifestation commencé na depuis 2 semaines. Depuis 2 semaines live bi ma def yëpp bàcc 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 ba gars yi tiit, bàcc bàcc rek, bàcc rek, saa yu ma génnee bàcc rek. Tant que justice amul du ma leen may jàmm. Loolu moom du ma wax, mooy sama kàddu. Tant que justice amul doo leen fi amee jàmm. Tant que justice amul jàmm doo leen ko fi lekkee. Di ngeen ànd ak comme ñun ñu ñu rey, ngeen dem mel ni ñoom, doo leen fi dundati jàmm. Wala ngeen nekk nit teg justice bi ñu àtte dëgg, génne victime yi, ngeen abrogé amnistie bi, ñu dem àtte ji, ku ci nekk la nga ca def nga assumé ko. Voilà. Kon nag jaajëf sama gars yi, et le combat continue. Justice à nos morts, justice aux martyrs, justice aux victimes, et le combat continue. Peace and love and I'm out.